Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateur yu ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla suñu Boroom gën ko fee yàggal lool te gën koo dolli wér, gën ko dolli kàttan, bañ yàgg ànd ak moom liggéeyub Cheikhul Khadim bi. Mbokk yi, ñuy am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci plateau ba spécial boo xam ne dafa jëm ci waajal bés bu mag, bis boo xam ne mbokki jullit yi wala mbokki taalibe yi ñëpp moom lañ koy waajal, muy 18 ci safar, di le grand magal de Touba. Muy bis boo xam ne nag bëri na activité yoo xam ne da ciy am, mu jëm ci activités yi nga xam ne day dundal ruu yi, waaye it ak yu bëree bëri yoo xam ne dafa jëm ci wàllum sensibilisation ngir xamale mbokk taalibe yi ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am bu ñëwee ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba, rawatina ci jumaay Touba ju mag ji. Ñu ngi fii ci jumaa ji, ci plateau boo xam ne moom lañ fas yéene amal ànd kook daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp loo xam ne moo jëm ci jumaay Touba ji, di ko saytu ak lu ci aajow, ngir waxtaan ak ñoom ci loo xam ne dafa jëm ci waajal bisub 18 safar. Ndax mbokk taalibe yi, képp ku ci ñëw rek, sa xel li muy njëkk a xalaat mooy ñëw fii ci jumaa ji ngir amal fii say ziar ak la nga xam ne moom moo ci aajo. Kon loolee nekk na ay wàccaay yu am solo yoo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma, événement bu ci jot rek daañu ko waajal bu baax a baax ci mboolem matuwaay yoo xam ne moom la ñuy jël. Tey jii nag ñuy amal plateau bi di altine, dëppoo ak 27 ci weeru muharram, di tamxarit, atum 1448 ginnaaw gàddaay gi, dëppoo le 14 juillet 2026, nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam ne moo jëm ci weeru safar bi. Incha Allahu rabbi, Yàlla ñu ci Yàlla yóbboog jàmm, te lépp loo xam ne moom lañ ci fas yéene def mu jëm rek ci waajal bés bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy wax sànq, Yàlla may ñu xéewal yu ñu ci def, te lépp loo xam ne moom lañ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla suñu Boroom nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq eggut. Ñu am mbégte nag ci plateau bi di ci ànd ak Serigne Fallou Mbacké, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, ak Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno, moom it bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom it ñoo yor liggéey bi. Xam naa damay njëkk a jox kàddu gi Serigne Fallou Mbacké, mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki téléspectateurs yi laata ñuy tàbbi ci waxtaan wi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi saan yëpp, di leen siyaara, ndeen waram yàggatume ko ak wér ba lim naa liggéey suñu Tuubaa ñu ànd ko ak moom. Ñu leen nuyu ci turu Muxaddamatul Xidma, ci njiit sëñ Ah Bousso al imam, ak ci turu secrétaire général sëñ Abdou Lahad Bousso Abdoul Moutalib, ak ci turu commission organisation, ngir fas ànd ak yéen ci jotaay bi. Di nuyu suñu mbokk mi ñu daal sëñ Fàllu ak sëñ Abdou Lahad Bousso sëñ Thian mi xam ne àndal jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf ci nuyoo bi. Ñu leen koy waxee rek sànq, jotaay ba léegi dañ ciy ànd ak sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, moom it ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo yor ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci la bokk. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare.
Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëriñ Fallou Mbacké ak téléspectateurs yi wala ñi seetaan ak ñiy déglu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk ak weeru tedd wi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal, di ndokkeel jullit yépp, ngir fas yéene ànd ak yéen ci indi ay leeral ci lenn ci liggéeyu sëriñ bi dénk jumaa ji ak li ci aju ci waajtaayu màggal gi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno. Ni leen ko leeralee sànq rek, kenn la ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéeyub daayira Muxaddamatul Xidma. Ci loolu sax la ñuy fas yéene amal waxtaan wi mu jëm ci waajal bis bu mag boobu muy le grand magal de Touba édition 2026, muy 18 safar 1448 ginnaaw gàddaay gi. Sëriñ Abdou Lahad Bousso, mel ni ci yow la ñuy dooree waxtaan wi. Gis nañ ne màggal Touba événement la boo xamante ni sëriñ bi moo ko santaane ngir ñu santale ko ci Yàlla, ci li dalee ci ginaar ba ci gileem. Waaye nag gis nañ ne at mu jot daayira Muxaddamatul Xidma am na ay activités culturelles yoo xam ne ñu ngi koy amal ci màggal gi. Muy ay activités yoo xam ne day dundalaat bu baax a baax ruu yi, ndax bëri na ci ñoo xam ne am na lool doon nañ ko umpale, waaye bu ñëwee ci màggal gi, ci jotaay yooyu noonu, ci activité culturelle yooyu, danañ ci découvrir loo xam ne dana dolliwaat seen xam-xam, Ci li nga xam ne moom moo jëm ci dëkk bu sell bi Touba, ñu bëggoon a xam rek ci màggalu 2026 bi, ban programme culturel ngeen préparé mu jëm ci màggal gi?
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci laaj bu am solo bi nga laaj. Xam nga daayira Muxaddamatul Xidma, buñ ne la moo yor jumaay Touba, te xam nga ne màggal, képp koo xam ne ñëw nga Touba, li gën a doon sa yitte mooy soo tegee sab saak nga jubal si jumaa ji ngir siyaar. Kon daayira bi dana bàyyi xel waajtaay woowu. Lu ci jiitu, xam naa Cheikh Amadou Fadal dana ci ñëw. Muy waajtaay wi tàmbali na bu yàgg ci ay waajtaay, ay ndaje ak ay réunion ak waaj ak ay séminaire ak tàggat ak yooyu. Jàpp naa bu weeru safar duggee rek, waajtaay yi jiitu ñëw. Nga xam ne organisation da koy def. Ci biir waajtaay woowu nag, ci wàllu entretien bi nga xam ne Sëñ Fàllu moom moo ci yaatal. Ci commission culturelle bi nga xam ne day yëngu ci wàllu xam-xam ak labiré ak sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi xel waajtaay wi ak def ay mawduxaat, ay thèmes yoo xam ne dafay gën a leeral njàngaleem sëriñ bi, di ko ànd ak ay borom xam-xam. Incha Allah liggéey boobu mi ngi tàmbali la 7 safar. Waaw, nga xam ne su ñëwee danañu waxtaan ci tukkib géej gi ci boppam. Maanaa nga xam ne bind yiñ ci mën a jële ak yan waaru lañ ci mën a jële. Waaw, yan waaru lañ ci mën a jële, surtout ci wàllu diine ak li nga xam ne tamit mooy lu aju ci nit ki, nu mu ci mën a waaroo rek. Maanaa ci ràññiku goo xam ne war naa am ci diine ak ci sunu réew mi di Sénégal tamit, ndax xam nga ne tukki bi it jariñ na Sénégal lool, rawatina Afrique, rawatina julliti àddina bi yëpp. Ndax sëriñ bi bi muy waaj ñëw ci réew mi, ci nekk ci Lambaréné, xasida gi mu doon taalif muy wala xad karam naa bani Adam, da ngay gis ne bokk na ci lim doon ñaan: ijxal rujuhi ila xawmi shahadatana wal takfina yawmal jamhi xalqi niirana. Mu wax ne ñibbisi gi nga xam ne, ñibbi gi nga xam ne maa ngi koy war a ñibbi sama réew, na doon ak texe ci sama peuple. Afrique ci la bokk, Sénégal rawatina, te nga fegal leen ci bisu daje ba sawara. Te ñaan googu kenn génnu ci julliti Sénégal yi. Kon bis la boo xam ne kon jàpp naa ne su ñëwee, képp kuy jullit wala nga doon sénégalais rek, sa bis la, ndax sëriñ bi nim la bàyyee xel, te booba fekk na mu fees dell ba lum ñaan rek sëriñ bi dana ko nangu. Kon waxtaan woowu dana am la 7 safar. Sëñ Fallou Bousso Tamba ñi ngi ko tuddee sax seetu Cheikh na Ahmadul Qadim fi kitaabati Cheikh. Waaw, jëmmi Cheikhul Xadim ci biir mbindam sëriñ Mouhamadul Muntaxa, xalif général de Mouride. Xam nga Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa am dégg-dégg lool ci sëriñ bi, am dégg-dégg ci mbindum sëriñ bi. Boo gisee ni mu fonke xam-xam ak ni mu fonke diine ak ni mu fonke xasida, loolu dëgg la, bëgg sëriñ Tuubaa ci la, waaye nag xam-xam bu xóot bu mu déggee sëriñ bi it ci la. Kon moom sëriñ Abdul Hakim, docteur Abdul Hakim Mbakke mi nga xam ne doomam la te defoon tees ci wàllu googu, surtout ci yëngatub Seex Mamadu Muntaxa ci wàllu xam-xam, dinañu indil waxtaan woowu. Buñ demee ba le 9 safar, incha Allah, danañu waxtaan ci karaamay Cheikh Ahmadul Bamba yi, incha Allah. Loolu tamit di lu am solo, ndax xam nga ne tukki géej gi, julli na sëriñ bi, julli na ci géej gi ak karaama yu bari yoo xam ne manees na ko nettali ci sëriñ bi, te loolu yi gën a wér ñu man cee jariñu waaroo ci, am na solo ñu koy dégg rek. Loolu sëriñ Abo Mbacke Basiru Moor moo koy def, incha Allah. Buñ demee ba le 10 safar, xëy na ñu bañ a préciser le 10 safar gi te jàpp le 24 juillet. Le 24 juillet, incha Allah, mooy conférence bu mag bi nga xam ne nag daayira Muxaddamatul Xidma daf koy def, di ko ànd ak comité d'organisation màggal gi, Cheikh njiital Cheikh Amadou Bassir ak le président commission communication et culture, sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, di ko ànd ak membre yi daayira bi yëpp, mboolem sunu silil yi fu ñu mën a nekk.
Ñiy ñëw muy amiloon yi ak ñi nga xam ne dañuy participer ñëpp, opérateur économique yeeg ñi ñëw ci semaine bi di bale seeg sunu partenaires yi nga xam ne ñooy daayira yi yor métier yeeg yëpp daal, dañ leen di invité ci bis boobu muy la 24 juillet, muy waxtaan wu mag woo xam ne ñu ngi koy defee fii ci mbaarum Hizbut Tarqiyyah yi, fii ci wetu kër Cheikh Amadou Fadal, bu 17 heures jotee, muy takkusaan. Waxtaan yi may wax yi ko jiitu yëpp tamit, ñu xam ne ginnaaw takkusaan lay am, 17 heures lay am fii ci jumaa ji, incha Allah. Mais bii nga xam ne mooy am la 24 juillet nag, mooy bi nga xam ne moom ñu ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi bégge Muxaddamatul Xidma nga teew ci, ndax waxtaan wu mag la wu am solo. Boobu nag ñi ngi war a waxtaane mbooloo yi nga xam ne mbooloo yi nekk ci murit gi ak seeni taxawaay si wooteb sëriñ bi, muy daayira yi, muassasatul muridiya wa dawruha fi tawxiya. Loolu jàpp naa ne lu am solo la, ndax bëri na daayira yoo xam ne am na rôle yu am solo yu ñuy joué ci yoon wi. Mënuñoo lim benn daayira wala bàyyi benn, waaye ci biir loolu nag, ci biir waxtaan woowu nag, dañuy jël Muxaddamatul Xidma muy exemple. Moom njariñ li nga xam ne Muxaddamatul Xidma mi ngi koy jariñ dëkk bi ak yoon wi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko, te loolu lépp di ñaanuk sëriñ bi, day toftalu ci waxtaan woowu. Kon docteur Sëriñ Sam Bousso mooy def waxtaan wi, waaye kii précisé ci bu baax a baax ci Muxaddamatul Xidma mooy Abdou Lahad Bousso Thierno. Boobu mooy waxtaan wi am foofu ci le 24 juillet. Bu ñëwee ba le 11 safar, incha Allah, danañu jàngat xasida gu ñuy wax asiru maal abraari xiina asiru. Xasida ak asiru, xam nga ne am na munaasaba bu baax, maanaam am na lëkkaloo gum lëkkaloo ak julli gi, tukkib géej gi. Waaw, ndax ni ko sëriñ Moussa Ka di waxee, ba mu demee ba Ndar taalif baytu, taalif xasida gu ñuy wax asiru, jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey, ne ko mooy doon suñ seede, dinaa tukki, dinaa la fekkaat. Te xasida googu, xam nga, gis nga tàmbali bi rek: asiru mahal abraari xiina asiru wa dhanna al hida anni unaka asiru. Man maa ngi dox ànd ak gaay yu baax yi, waaye samay noon jàpp ne man seen prisonnier la, te fekk man damay liggéey li sama borom, damay dem ñëwaat. Kon xasida googu am na munaasaba bu baax ak tukki bi, kon googu des na ko jàngat. Docteur Cheikh Mokhtar Lo moom moo koy def, muy le 11. Danañu waxtaan tamit ci résidence surveillée, muy sëñ bi 15 at yi nga xam ne nekk na ko Jurbel ak jeexit yi nga xam ne am na ko ci woote bi, woote sëriñ bi. Waaw, loolu ndax Jurbel, xam nga ne diggante bi fa sëriñ bi nekk yu bëri xew na fa, ñi baax ñëpp fekk nañ ko fa, waaye sëriñ bi am na fa lu ne, lu ne xew na fa it. Kon loolu jaadu na tamit ñu fexe ba di xam histoire boobu. Loolu ñu ngi ciy ànd ak al imam Serigne Issa Afia Gueye, di imam ci Masalikul Jinaan. Kon dafay mel ne juróom benni waxtaan yooyu moom la ñuy def ci waajtaayu màggal gi, te yooyu yëpp boo ci gis rek dafay amal njariñ nit ki, ndax dana ko wax, dana làmboo lu waral màggal gi ak nan la ñuy màggale ak teggin yi nga xam ne nit ki war na koo sàmmonte buy ñëw. Buñ demee ba le 16 safar, incha Allah nag, ci la ñuy ubbi exposition bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir jumaa ji, te di ci ànd ak AEM, muy association écrivain Mouridiya, ak daayira Rawdu Rayahin. Nga xam ne ñoom da Rawdu Rayahin dana indi téere yi nga xam ne daf ko bind yëpp, exposé ko fa pour ñi ko soxla. Association muy association bi lëkkale bindikati murid yi, te sëriñ Muntaxa, sëriñ Ahmadul Xadim mu Cheikh Mamadul Muntaxa jiite ko. Ñi nga xam ne dañoo bind ci yoon wi te bind ci façon langue bu nekk, moo xam arabe la, anglais, français, espagnol, ba chinois, maanaam bépp langue daal boo xam ne mi ngi ci àddina bi, téere yi nga xam ne bind nañ ko ci sëriñ bi, boo ñëwee ci biir exposition bi da nga ko fekk. Loolu it di lu am solo. Daayira Muxaddamatul Xidma tamit dana fa gaaral, dana fa exposé lépp luy histoire jumaa ji, ba ko sëriñ bi daree xalaat ak bi mu ko njëkkee tàmbali, sëñ maam Thierno, li ci Cheikh Mouhamadul Moustapha def, sëriñ Fallou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Lahat, sëñ Saliou, Cheikh Amadou Lamine Bara, sëñ Sidi Mokhtar, ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, lépp des na ko fa exposé. Kon képp koo xam ne gëstukat nga wala ngay étranger buy war a ñëw, boo ñëwee dugg ci exposition wala ngay Élève buy jàng, soo ñëwee, li nga bëgg a xam da nga ko xam ci langue yi gën a siiw, muy arabe ak français ak anglais. Loolu dana am le 16 lay tàmbali incha Allah ba le 20 safar. Ku fa ñëw da nga mën a visite, waaye le 16 lañ koy ubbi. Ren nag ñu jagleel ko kilifa gu mag ku am histoire ci yoon wi, muy Serigne Mor Doj Mbakke. Serigne Mor Doj Mbakke, ñu xam ko, ku am histoire la bu wér a wér a wér ci yoonu murit. Moom lañ jagleel exposition bi nga xam ne danañu gëstu ak dundam ak liggéey bi nga xam ne def na ko ci jumaa ji ak yoon wi, muy Serigne Mor Doj Mbakke mi dëkk fii. Kon loolu tamit ci programme culturel bi la bokk. Yeneen yi ci des mooy danañu def ay panel sensibilisation ngir nit ñi bu ñu ñëw di siyaare, nu ñuy war a siyaare ak nu ñu teggi ni ñu war a làmboo ak yu di demee noonu. Aussi ay borom xam-xam danañ nekk ci jumaa ji ngir képp koo xam ne am na looy gëstu wala looy laaj ci lu aju ci wàllu xam-xam ci histoire bi, danañ la ko mën a dañ ci mën tontu. Mais ci biir exposition bi tamit, ba muy ubbi ba muy jeex, dafa am ay panel yu muy àndal. Panel yooyu nag bokkut ak waxtaan yi ma la wax. Panel yooyu ay professeur dañ ciy nekk ci fànn gu nekk, professeur yoo xam ne gëstu nañ ci côté bu ne. Dañ ciy nekk. Ci biir loolu tamit daayira Muxaddamatul Xidma da ciy lëkkaloo ak IAM, lëkkaloo ci tamit ak Rawdu Rayaahin, nga xam ne boroom xam-xam yooyu am na ñoo xam ne dañuy jàngat ay téere, am ñoo xam ne dañuy kii, yooyu da ciy am. Loolu kon ci tënk daal, loolu mooy programme culturel bi nga xam ne incha Allah fas nañ ko yéene amal ci waajtaayu magal gi. Cheikh Amadou Fadal, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Bousso ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu jëm rek ci programme culturel bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moom lañ fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ci Grand Magal bu Touba édition 2026. Comme ni nga ko leeralee, nga xam ne daanaka toll na ci juróom benn jotaay yu mag yoo xamante ni incha Allah rabbi da ngeen ko amal. Moo war a dooree ci le 7 safar ba le 12 safar. Ginnaaw bi nag le 16 ngeen ubbi exposition bu mag bi nga xam ne ci la ñuy gaaral lépp loo xam ne dafa jëm ci histoire, taarix, jëm ci jumaay Tuubaa ju mag yi, ci lépp loo xam ne rek mbokk taalibe yi bëgg nañ koo xam, rawatina gëstukat yi. Loolu nag day wéy bañ màggal ba ci ginnaaw suba sax, muy le 20 safar incha Allahu rabbi.
Le 24 moom mooy
Le 24 incha Allah moom mooy bésu bi nga xam ne moom ngeen amal, muy conférence mag bi nga xam ne da ngeen ci ànd ak comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba, nga xam ne ñu ngi koy amalee ci buntu kër Cheikh Mor Fadal Mbacké ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi. Kon muy programme bu am solo.
Ci biir yokk bi lay nekk.
Ci des ci biir yokk bi, mooy ci biir jumaa ji incha Allah. Kon Serigne Fallou, ñu jëbal la kàddu yi rek. Mu mel ni ni ko Serigne Abdou Lahad Bousso leeralee mu jëm ci programme culturel bi, am na liggéey boo xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def mu jëm ci waajal événement bu ñu toll. Fan ngeen toll ci wàccaay bi? Yan matuwaay la daayira Muxaddamatul Xidma di jël mu jëm ci événement bi, ak mboolem commission yi nga xam ne ñoom ngeen di àndal liggéey bi d'une manière générale, muy organisation bi, fan la ci daayira Muxaddamatul Xidma toll ak yan disposition la jël ci màggalu 2026 bi?
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Comme sëñ Fallou ni nga ko waxee noonu rek, sëñ Abdou Lahad dikk na ci wàllu xam-xam bi nga xam ne Muxaddamatul Xidma kenn ku ne xam na ne loolu yitteema te moom la jiite ci lépp itam, ndax loolu moom lañ sëriñ bi jàngal. Noonu itam lañu tàggatee commission organisation, di mbooloo moo nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam ne mi ngi aju ci setuk jumaa ji, nga xam ne commission organisation moo koy taxawee ak war mo ji. Ñoom nag waajal nañ ko ci anam waajtaay yi war yëpp ba incha Allahu rabbi bu weer yi feeñee rek dañuy daal tàmbali def li ñuy wax opération entretien général, nga xam ne lépp loo xam ne jumaa ji laaj na ko ci cet, fépp fu ñu def, fépp foo xam ne dañ ko daan xaare bis, dootuñ ko xaare bis, ndax xam ne jumaa ju naka jëkk Moukhaddamatoul Khidma moom bis bu set am na équipe yoo xam ni ñoo fi ne di setal, di tàmbale àjjuma ba àllarba woon benn bis bu ñuy bàyyi. Alxamis yi waa assemblée jointe nga xam ne ñooy ndey Moukhaddamatoul Khidma ñoom ñoo koy taxawee. Waaye des yëpp Moukhaddamatoul Khidma wut na équipe boo xam ne ñoo koy taxawee di ko setal. Waaye nag suñ nee ba màggal nag moom bis bi moo toll noonu ci ñun, moo tax dañu koy waajal spécial. Raxas ruq-ruqaan yëpp, Bépp làmp bu lakk itam danañ ko sensé, ventilateur bu yàqu ak lépp loo xam ne dafa laaj électricité da ko daf koo laal, dañ ko defar moom itam, maa xam ne dara lu lore du fi am. Naka noonu itam lépp loo xam ne mën naa gaañe ca ne ci loo xam ne dafay gaar, ndax kenn ku ne xam na ne loolu bépp barab boo xam ni ay karo dafay nekk, léeg-léeg karo yi mën naa laale ko ba bu ci nit dëggee mën na koo gaañ. Yooyu yëpp itam dañu taxaw ci saytu ko ba nga xam ne nit dana mën a dox ci jàmm dugg ci du am benn jafe-jafe. Bu ko defee kon loolu dañ ko waajal diirub ba saa bu àggee rek, xëy na doonu lu yàgg moom incha allah. Ndax nañ ko baaxoo defee daw semaine la daan doon, waaye ren xam ngeen ne jumaa yi dafa nekk ci sànce, waaye nag du yàq itam nag li daan def dara. Ndax kenn ku ne xam na ne biir jumaa yi laalaguñ ko, diggante lamp yi wala lu ñu daan def lépp lañ ci def incha allah, ak sooroor yeeg lépp rek. Ndax liggéey fi mi tollaguñ ci sowu bi ak sooroor bu mag bi. Buñ defee waajtaay ba noppi nag, daal di waajal nag dugg ci biir màggal gi. Biir màggal bi la ñu dugg itam dañuy waajal nit ñi. Ndax lu tax ñu leen waajal mooy xam ne ñoom aw nit la ñuy recevoir ngir jàpp na la leen seeni siyaar yi ñu war a def ci biir jumaa ji. Ndax kenn ku ne xam na ne buñ ne màggal Tuubaa moom xel yëpp dañuy daj jumaa ji. Ndax lan? Ak Seex Xaadim taala anhu, kenn ku ne xam ne barabam mi ngi ci biir jumaa ji. Nga xam ne pénc mi kon mooy dajewukaayu ñëpp. Ca jàkka ji dafa uuf barab bi, muy jullikaay bi nga xam ne fi leen jullee, dafa uuf barab Seexul Xaadim bi. Ndax moo xam ne kenn mu ko tàqale ak urum bi, ndax sëriñ bi dafa nekk ci biir urum bi, jumaa ji uuf ko. Ñëpp di fi ñëw di fi daje si di siyaare si, ak ñoo xam tam bokk nañu di ñëw di visite si itam événement bi ñuy dégg lan la lu ci mën a jële. Kon ñooñu kenn ku ne am na àq ju mu laaj, ndax ki ñëw ngir pas-pas di gëstu kooku itam am na noo ko war a teertoo. Moo tax ñuy waajal nit ñooñu ngir ñu mën a taxawee loolu. Loolu nag li mu takku lay doon incha allah rabbi, nga xam ne ay horaire yu bari lay doon yu wuute. Buñ ci àggee 10 fan gën gaa néew, 4 fan avant màggal ak lu mel ne fan ginnaaw màggal. Su ko defee ñoom li ñuy def mooy jaxasoo yi nga xam ne mi ngi am ci biir jumaa ji. Cay lewut su ñëwee ci barab bi nag, kon su fekkee Yàlla dogal mu am kol goo xam ne muur na ko ba mën a muur ay këram, su boobaa dana woyof ci moom ngir mën a dugg ziar. Noonu la ñuy doxee itam nag, ànd ko ak taalibe yëpp di leen dugal. Waaye xaar xam nga itam sànc dafa am itam. Waaye sànc bi am itam mooy commandé comité organisation mi def, ndax kenn ko xam sànc mooy priorité. Waaye teewul bàyyi nañ ko xel ba nga xam ne kenn du fi am benn jafe-jafe. Kenn du jege fenn foo xam ni laal na sànc bi. Ndax kenn ko ne xam sànc daa am lu mu laaj. Waaye jumaa ji tam ni ma la ko waxee léegi, nee naa liggéey fi mu toll, wax naa fi mu toll, fi mu toll toujours tam mooy commandé liggéey bi, ci la ñuy sukkandiku ba teg beneen plan boo xam ne du bokk plan bi daan sukkandiku. Ndax bu njëkkoon dañ daan jaar soow bi di siyaare. Ren nag ñi siyaare du mën a jaar soow bi, waaye nag dañuy wër miiru jumaa ji ni ko baaxoo wër rek. Fi ñu daan dugg bi nga xam dañ ko romb wuti wetu kër Sëriñ Saliou, muy wetu gànnaar gi. Su ñëwee baax si ba jubut kër Sëriñ Saliou, avant ñu fa ana buntu digg boo xam ne benn bi ko ñaareel, ci la ñuy duggee ñoom góor ñi. Bu dee jigéen ñi ñoom dañuy jóge wetu penku ba bi ak ñëw tam ba ñëw ci buntu bu njëkk bi fii rek avant que tolloo kër Sëriñ Saliou net rek, ñoom fi la ñuy dugg ñoom jigéen ñi. Nga xam ne su boobaa góor ñi ak jigéen ñi seen rang du jaxasoo. Ñoom ñëpp ñu dugg siyaare ci duñu am benn jafe-jafe. Noonu itam la ñuy saytuwaale cër gi ci biir màggal gi, li may xat-xat du tee ñu saytu ko itam nag. Ànd ko ñu ko àndal ñëpp itam nag, ndax xam ngeen Moukhaddamatoul Khidma day boo xam ne dafa ubbiku ba su màggal ñëwee mu lay waajal yeneen daayira yoo xam ne ñoo bokk jumaa ji. Ñu bëgg jumaa ji loolu tam, bëgg Moukhaddamatoul Khidma tam di ko jàppale ci liggéey bi. Ñoom ñu am ndigal tam ànd ko ñoom tam, ñoom ñëpp ñu àndandoo di taxawee liggéey bi nañ ko war a taxawee. Naa ci tudd ñu mel ne xidmatu rawdu ak lu mel ne Ilham Latif Xabir ak lu mel ne Wakaan Xaqan ak daayira yëpp daal bàyyi wuñu benn, bu ñu fàtte rek Fatu Xafaar. Ñoom ñëpp dañu àndoo ñun ñu taxawee loolu.
Su ko defee itam Moukhaddamatoul ànd ak bànqaasam yëpp. Lu mel ne waa Louga, Dakar ak fépp fam sellir rek, ñoom ñëpp ñuy àndandoo taxawee loolu. Mu mel ne nañu seetlu biir màggal gi ñaare bu ñu ci àggee ci liggéey bi, danañ gis ne léeg-léegi am ci ñoo xam ne dañuy yor xaalis di ko wecc ñi bëgg a siyaar, ndax kenn ko xam ne ki siyaar di soxla weccet. Bu dee mu leen wecc nag, dañuy ki koy weccee day bëgg mu manqué. Masante boo joxee 100 bu caa jël 10 dërëm. Loolu nag nañ xam ne dañ koy gàntal. Naka noonu tam ñi xam ne dañuy wër tam di yor am njaay, nangu ne la ñuy wër di jaay moom di ambila, nga xam ne fuñ taxaw mën nañ faa jaay jàll, waaye nag du leen nangul nag ñu yor puus-puus taxaw fenn wala ñu lal fenn. Am na kon njaay mi kon noonu la ci doxee, ndax dañ ko maye su màgg bu du màgg si duñ ko maye, waaye màgg danañ ko maye. Naka noonu itam ñi nga xam ne tam dañuy majjaal ba noppi itam amee kattan, ñoom it duñ nangu ñu toog fu leen neex, ñoom dañuy bëgg ñu sori penc mi lool. Ñi nga xam ne nag amuñ kattan nag, xam ne dañoo néew doole yàlloo ko lool, ñooñu itam dañuy bëgg dañu jéggi tali bi ngir lan? Ndax buntu buñ ci toogee mën na indi gàllankoor ci ñuy dugg, ca bu mën na leen a gaañ, ndax ab ful moom fu ñu daje dugg beeg génn mën na indi jafe-jafe. Koo xam ne amoo kattan, amoo doole, mënoo daw dugg bu gaaw, loolu moo tax sax ñu leen di gàntal loolu. Waaye xam na ne suñ sañoon duñu am benn jafe-jafe ci wet googu, moo tax ñu itam ñu leen sàkku ñu bàyyi xel loolu rek, ci xam te liggéey ñoom ñoo ko bokk, ñoom lañ ciy defaral. Naka noonu itam la ñuy sàmmee war ma ji ci lépp loo xam ne yulluwut ak barab bi ñu soril ko fi. Lu mel ne ñi nga xam ne dañuy géew di wax loo xam ni méngul ak njàngalem sëriñ bi, ndax kenn ku ne xam na ne am na ci ñooñ loolu métier lañ ko def. Ndax xam nañu ne am na ci ñooñ xamuñ li xew, waaye nag bëgg nañoo dégg li leen neex, wala bu la kii di wax neex na ci ñoom, waaye bokkul ak dëgg-dëgg njàngalem sëñ bi. Li sëñ bind ñu xam ci histoire, xëy na seen waxi bopp képp la, yooyu itam dañ ko fi gàntal. Même sax bu doon sax ki wax sax xam na itam dañ ko aaye mu takk ay rajo wala dara, ndax def bu fa dajalee mbooloo day indi jafe-jafe ci penc mi. Noonu itam la ñuy saytoo itam nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga defu jubadi, loolu tam ñu ànd koog sécurité bi nga xam ne amee na ko, ak force de l'ordre bi nga xam ne diggante police la ak ñi muy àndal ci liggéey ci loolu di seen wàll, kenn ko xam ne police moo am sécurité publique. Ñoo dañuy ànd, dañuy ñëw ñu àndandoo ko ci biir ak ci biti ba benn jafe-jafe du am. Ak ñi nga xam dañuy raasaatu, nga xam ne bu nit ñi di màggal ñeneen dañuy def leneen, ñoom itam noonu lañ ci liggéey ak ñoom ba képp koo xam tam mi ngi def na ko suñ noona, suñ ko jàppee itam dañ ko daal di jébal police moo plaignant bi àndal. Foofu itam maa ngi ci bàyyi loo xel tam ki nga xam tam dafa ñëw di jàmbat ne dañ ko sàcc dara, suñ ne ko kaay ànd ak ndaw li cam takk man cam yor mandarga, moo xam ab bulus la wala batsi ci turu Moukhaddamatoul Khidma, su boobaa na ànd ak moom, ndax am na ñoo xam ne ñoo yor loolu. Muy ñi nga xam ne ñoo takk der yi, ñoom dañ fi def benn brigade boo xam ne ci biir jumaa yi la ko installé, fi la ñuy defee enquête bi. Ndax lan xam ne xale màggal gi ñoom nag loolu ñu ngi koy def bu ñoom bu ñu dem, képp ko xam ne jàpp nañ ko ci bu mu war a jàll, ñoom ñoo koy jàllee seen bopp, bool ko ay rapport yi mu war a àndal. Su fekkente ne kuurte jàll lañu, dañ ko lijjanti fi ko war a lijjantee ñoom. Waaye loolu nag li koy mën tax mën a yomb, police munta enquête koo xam ne tam amul plaignant, ki daa doon sàcc képp luy firnde ji ak la sàcc. Kon léeg-léeg ki nga xam ne moo leen sàccoon bagage tam, lu mu yàkkam yàkkam tam nañu dimbale ci loolu, ndax tam léeg-léeg loolu tam daa tax càcc gi gën a néew. Waaye léegi ko xam dañ ko sàcc dara daan ah comme feeñ dara naa dem rek, dëgg la alalam feeñ na, waaye tam kooku soo ko bàyyee tam da ko defal keneen kepp. Te soo ko yóbbee tam police du ko mën a téye, ndax amul preuve bu mu ko téyee, ñun ñu ko du ñu am preuve. Kon ñu ngi bàyyi loo xel ñu itam ñi ñëw itam ñu bàyyi xel ci loolu. Ba tey comité organisation itam ci wàllu Moukhaddamatoul Khidma, kenn ko xam Moukhaddamatoul Khidma itam ñi man nañ bu dee liggéey itam am nañ waañ woo xam ne itam diirub liñ fi nekk seeni xéwal am na ñoo xam ne ñoo féete foofa, ñoo itam di ko toppatoo diirub màgg itam ak ñi ko àndal ñëpp itam danañ fexe ba kenn du soxla woo dara, moo xam ndox moo naan la, moo xam luy jëfandikoo la. Yooyu itam di ko yombalal nit ñi, rawat na bu ñu nekkee ci jamonoy tàngoor bi boole ci. Ku tudd sécurité itam da nga tudd santé. Jóobu simila dana ci ñëw, waaye xam naa foofu itam nañ xam ne képp xam ne am na ci itam infirmier bi mi ngi fi, xëy na dañu gën a yaatal li ci gën a xam naa li ci gën a bëri sax da koy junj su ci accès, xam naa ndax kenn ku ne xam ne am na ci loolu mbirum docteur la, médecin moo ko mën a leeral. Waaye danañ ko fa yóbbu di ko def premier soins yi xam war na ko def, dana ko fa def. Su màgg jeex itam dañuy continuer gunge ko ay fan yoo xam tam ni ma la ko waxee léegi, ngir tam àggale liggéey bi ba mu mat, ba ñëpp dellu ci jàmm, ba nga xam ne rajo loolu wàññiku na, Moukhaddamatoul Khidma doog a yeewi mbooloo mi ci teewaayu Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha dénk liggéey bi, ñu ko ñaan si borom dolli koo wéral. Ndax mooy tam koy ànd ak Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bi la ak ci mboolem activité am, di ci taxaw taxawaayu rafet rafet, wuutu ci itam bokk bi yëpp, wuutu ci murid yëpp. Kon xam naa Sëñ Fallou jool kàddu gi kon ba nga dellusiwaat, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacké ci kàddu yu am solo yi nga xam ne indi na ko mu jëm rek ci organisation ak mboolem matuwaay yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma jël nañ ko mu jëm rek ci màggalu Tuubaa gu mag gi, ci fi nga xam ne moom moo di jumaay Tuubaa ju mag gi, ci lépp loo xam ne moom moo jëm rek ci waajal gi, ni mu ko leeralee ci cet gi, ci soppi lamp yi nga xam ne dañoo yàqu, lépp loo xam ne bërëb bi rek laaj na taaral ñu gën koo taaral. Waaye it ñëwaat na ci li nga xamante ni moom la ñuy tere ci bërëb bi, ak it yenn coppite yi nga xam ne am na ndax chantier bi nga xam ne moom la jumaa ji nekk, nga xam ne ñu ci bëree bëri daanaka mën naa ne góor ñi ci buntu soow bi lañ daan duggee, comme ni ko leer leer mu xam ne am na coppite gu ci am, nga xam ne léegi góor ñi ñuy duggee ci wetu kër Serigne Saliou Mbacké ci bët gànnaar gi, bu dee soxna yi ci penku bi, yaakaar naa noonu la. Dañuy wër penk bi ñoom it ba ci wetu kër Serigne Saliou ci beneen bunt bi. Macha Allah, loolu tamit leer na. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ñi, ñoom ñooy wër ci ginnaaw soowu bi, jigéen ñi wër ci penk bi. Bu ko defee ñu dajee ci bët gànnaar bi, ñi duggee ci buntu ginnaaw ñee bi nga xam ne àggagul ci buntu kër Sëñ Saaliw, waaye soxna yi duggee ci buntu kër gi nga xam ne moo jàkkaarloo kër Sëñ Saaliw. Kon noonu lañ ko organiser, nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi comme ni ñu koy defee saa su ne rek duñ bokk fu ñuy duggee. Kon loolu ab leeral la boo xam ne moo jëm rek ci fànn googu, nga xam ne jamono bi liggéey bi mi ngi wéy, waaye du indi gàllankoor ci organisation bi. Ni nga ko waxee rek, nga xam ne liggéey bi mooy commandé organisation bi, nga xam ne danañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon Sëñ Abdou Lahad, ñu ñëwaat ci yow rek, nga xam ne ni nga xam ne noonu la ko Serigne Fallou leeralee ci organisation, mu mel daayira Muxaddamatul Xidma dafa bëri ay commission yoo xam ne dañoo jëm ci liggéeyu màggal gi. Kenn ku ci nekk mi ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax. En tant que koo xam ne ci secrétariat bi yaa ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, nga ñëwaat de manière ramassée ci mboolem commission yi, seen taxawaay ci bis bi ak ni nga xam ne noonu lañ koy waajalee muy bisu màggal Tuubaa gi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké tamit ci leer yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci organisation. Comme ni ma la ko waxee léegi, nga xam ne waajtaayu màggal moom ci Muxaddamatul Xidma tàmbali le premier safar, muy entretien général boo xam ne dañuy lépp lu fi yàqu ci jumaa ji, moo xam pile, moo xam ventilo, moo xam lépp loo xam ne daal liggéey la boo xam ne bu ñu war a defaraat la. Dana daayira Muxaddamatul Xidma da koy def entretien général. Ba noppi
Loolu daayira Muxaddamatul Xidma dafa am ñu ko mën wala dafa am kuréel yu mu ci àndal?
Waaw, am nañu ko man, am na kuréel yu mu ci àndal, ndax daayira yi nga xam ne ñooy daayira menuisier métallique yi, menuisier bois, électricien, plombier, ñooñu ñëpp dañuy lëkkaloo ak daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne kenn ku nekk métier ma nga am da ngay ñëw ngir liggéeyal Serigne Touba. Ndax jumaa ji nag bu métier desee Touba tey, tabax jumaay Touba moo ko waral. Moo tax ñoom tamit dañuy delloo jukkal sëriñ bi, ndax ñu ci bëri seeni maam ñi ngi jàng métier fii, génn jumaa ji àgg seen barkeelu liggéeyu jumaa ji tax ñu mën a ber seen daara ba mën a jàngale seen métier. Moo tax ñoom daayira yooyu tamit dañuy lëkkaloo ak ñoom, ànd ko ak membre yi Muxaddamatul Xidma. Piili jumaa ji daanaka boo ko doon xayma dana jege 3000, muy biir gi ak biti Ci ay làmp.
Ci ay làmp.
Te loolu lépp lu lakk wala lu yàqu ba ci barab bu mag bi lépp, daayira bi mooy def entretien bi. Moo koy def ba noppi it luy poussière li tàmbalee ci biir ba ci kaw sorool yi lépp dañ koy entretien. Loolu tamit di liggéey bu rëy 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 boo xam ne moom la Cheikh Amadou Fadel doon leeral. Loolu waajtaay wi la. Ñu ñëwaat ba ci biir màggal gi, ñu taxawal ay commission. Ñoom organisation wax dëgg ñu nosu lañ. Damay commentaire ci waxam ji rek. Taxawal ay sous commission yoo xam ne danañ liggéeyloo 500 membres ci yoo xam ne danañ fi nekk permanent, 24 sur 24. Ñee dañuy bale, ñee dañuy jubbanti sàppe yi, ñee dañuy taqale góor ñi jigéen ñi, ñee dañuy nekk di ànd ak force de l'ordre yi ngir way jubadi yi. Ndax fii day am ay murit waaye day am ay marit tamit. Bari na ñoo xam ne lu li leen tax a jóg du lu baax. Loolu lépp liggéey la bu am solo. Ni ki doon waajtaay wi ma la wax ci commission culturelle bi, Ak exposition bi ak yi nga gis, liggéey yi nga gis yëpp ñu koy def, muy entretien bi, muy loolu lépp soo ko dee xool ak budget communication. Sëñ Fallou, sëñ Ahmad Afia, sëñ Afia dana ci ñëw, xam naa ne ci détail, waaye moom it commission la bu am solo boo xam ne dafa am rôle bu rëy rëy bu muy liggéey ci màggal gi. Niki noonu commission sociale ak santé. Santé, jàpp naa dana am benn plateau spécial boo xam ne xëy na dañ ko def, ànd ko ak président commission ba ak docteur yi. Mais li tax ma indi laytaay boobu mooy wane ne li ñuy xaar bëri na. Kon li ñuy xaar bëri na, moo tax kon dañuy sensibiliser membre yi Muxaddamatul Xidma. Yaakaar naa ñu bëri danañ jot seen lettre, ñu jot tamit buñ déggee sama kàddu, ñu xam ne niñ koy defee koor, di ko defee waxtu wu nekk, waajtaayu màggal, kenn ku ne ci ñun da nga war a génne sa ñaq ngir def ko ci waajtaay wi, muy indi sa jaayante, ndax budget bi budget bu seer la, entretien bi rek budget bu seer la. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne ay daayira yu nekk lu mel ne Rifréris, Sëriñ Mourtada Jaxate am na liggéey bu rëy bu ñuy def ci jàpp ci fii piil yi ak yu demee noonu. Mais tey li ci ak yeneen yi nga xam ne daayira yi ñu lëkkalool dañ ko, mais bëri na loo xam ne daayira bi moo koy jënd ci keesam. Xam nga ne fii waañ wi fi nekk daanaka danañu servi lu mat 1000 nit ci biir màggal gi ci repas bu nekk, ndax li fi nekk lépp di fi liggéey, moo xam 500 yi ak force de l'ordre yeeg ñeneen ñi nga xam ne tamit dañ fiy nekk. Daayira Muxaddamatul Xidma ak ci taxawaayu commission organisation da leen di jox añ, reer, ndekki, te dañuy bëgg mu mel ne ni koy màggal si mel, bernde yi ni mu war a mel. Loolu tamit di budget bu rëy rëy rëy. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne dañuy def social, surtout yor ay société yoo xam ne dañuy ñëw ci màggal gi. Fii am na waañ wu mag woo xam ne mi ngi fi di def loolu. Kon loolu ajana ak jàppale. Waaw, niki noonu tamit ci wàllu santé, lépp loo xam ne luy garab wala jumtuwaayu yu médecin yi di soxla. Fii xam nga ne ay millions yi millions yi ñoo fi nekk, te léeg-léeg raj-raj loo bi nit ñi nga xam ne dañoo wér di léeg-léeg ak am lu leen gaar, te ñun ñëpp dañ leen di faj gratuit, jox leen ay garab. Kon jaadu na kon kuy pharmacien wala ngay docteur wala ngay borom alal boo xam ne ba nga liggéeyal Yàlla rek, nga ne man mii kat naa dem ci pharmacie sàngam fay fa ay garab yu bëri, ngir bu màggalu Tuubaa ñëwee, képp koo xam ne tawat nga ci jumaa ji ñu mën la cay faj. Loolu tamit dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci liggéey bi. Kon daal côté social bi ak jàppale daayira bi ci wàllu finance, ak ci wàllu matériel, ak ci wàllu jumtuwaay, ba ci sax jumtuwaay yu yoo xam ne lu aju ci wàllu ndox la rek. Tey ku déggoon sama wax ji rek dem jënd di ku am man-man jënd oto ndox, jox ko jumaa ji ngir mu yoral ko wàllu googu, loolu dafay doon lu am solo. Loolu tamit ñu ngi ciy lancé sous-préfet ak sous-préfet ak comité d'organisation bi, fàttali nañ leen ko. Ñu xam ne jumaa ji des fois secteur la boo xam ne day manqué ndox te mënut a am ñàkk ndox moom. Ndax cet gi, waaye ak naan gi ak yittewoo goo xam ne mbooloo mi dañ koy yittewoo. Kon loolu dafa war a am oto bu disponible moom pour jumaa ji. Loolu ñu ngi koy gën a fàttali bu baax. Waaye ci loolu bu amee kii boppam la. Ni ki doon tamit ñi nga xam ne dañoo yor ay société yuy jaay ndox ak bu mu mën a doon ak ndox, ñooñu tamit jàpp naa ne buñ xamee ne li ñuy soxla ci ak naan ci jumaa ji du doy, ñoom ñëpp danañ ñëw ngir indi seeni participation ci indi ndox ci jumaa ji ak société yi jaay ay ñam ak yooyu yëpp. Ndax am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw di def gratuit, te buñ ñàkk a information mën naa tax ñu xam ne jumaa ji duñ ko soxla. Yaakaar naa lu ñuy def ci lu baax ci dëkk bi, dàkk jumaa ji moom yaakaar naa moo ci gën. Kon loolu tamit ñu ngi ci sensibiliser nit ñi ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ci sensibilisation boobu may def, maa ngi koy fàttali membre yi daayira bi, di ko fàttali tamit membre yi daayira bi nekk bitim réew, muy cellules yi ñu am ci bitim réew, muy fondation Muxaddamatul Xidma Amérique, Italie, muy Europe. Ñu ngi koy fàttali Serigne Assane Diop ngir mu soññee, nga xam ne mooy coordination, yor coordonnateur diaspora, di ko fàttali sëñ Mafari Ndiaye ci Afrique, mais di ko fàttali fondation Muxaddamatul Xidma Amérique, ku mel ne sëñ Cheikh John, sëñ Amsatou Lam ñoom ak soxna Maymuna. Bu dee Amérique du Sud, ku mel ne sëñ Aymiru Jaxate ak sëñ Talla Sall ci Brésil ak Argentine, ñu ngi leen koy fàttali, ba ci Uruguay ak ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk Afrique. Ñoo ñëpp dafa am war-war yoo xam ne xam nañ ko ci waajtaayu koor, waaye xam nañ ko tamit ci bu màggal jubee.
Niki noonu cellule daayira Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne ñooy soxna yi nga xam ne ñi ngi ci biir Touba, nekk ci ay quartiers yu wuute, ay gox yu wuute. Moo xam ñiy bale si samedi, ñi ñëw dimanche, ñi ñëw altine, ñi ñëw talaata, ñi ñëw àllarba. Ñoom ñëpp ni ñuy ñëwee di bale si noonu lañ daa waajale ay addiyee ngir jébbale ko ci waajtaayu màggal gi, mu jëm ci entretien bi ak bernde yi ak la ca aju. Ñooñu it ñu ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ngir ñu waajal ko nañ ko daa waajale. Képp ko xam ne tamit ab taalibe nga wala ngay ab jullit boo xam ne yàgg nga dégg liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma tam neex la nga bëgg cee participer, numéro Wave bi ak Orange Money bi mi ngi fi. Xëy na si jil dana ko avisé, muy 77 686 13 13, 77 686 13 13. Boo ko jaaralee ci numéro boobu dana agsi ci keesu daayira bi. Ñi ngi bàyyiloo xel tamit bokki jullit yi màggal si, ñu bàyyi xel worma ji, wormay barab bi, te xam ne ñi ngi ñëw fu sell di taatan ci seen ndab. Kon ku ñëw di taatan si ndab nag te bëgg a root, bëgg a duy, war ngaa fexe ba ndab li nga raxas ko ba mu set te fexe ba moytu lu koy karajal. Loolu nag mooy nga bañ a def lu méngoo wut ak ay teggin, ndax wa jannatan li zalikin muridi waaye wa junnatan an atikin marid. Dëkk bi dana doon neexaay gu niru àjjana ci ki nga xam ne ku nang ku jaar yoonu jub la. Waaye dana doon yetu dàkku ci ki nga xam ne am marit nga. Kon kuy ñëw na nga fexe ba indi ay teggin ci barab bi te moytu di coow ci biir jumaa ji ak jaxasoo bi, te sol col gu yiw, te fexe bu waxtu julli jotee ñu bàyyi li ñu def te julli. Parce que lépp ay ndawang fi yoo xam ne lu siyaar bi bëri bëri, su waxtu julli jotee dañ koy arrêté julli. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Di bàyyiloo xel ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne xëy na dañuy yor ay téléphone film ak fésal, loolu gën leen a ñor. Sinapkat yeeg yu ni demee ak sinabeur yeeg yooyu, ak di coow ci biir jumaa ji ak self ak yu demee noonu. Yooyu fii du barabu tourisme, barabu jaamukaayu Yàlla la. Kon ñu bàyyi xel loolu te fexe ba teewlu daal ngir mën a jariñu ci sëriñ bi. Lu am am solo la. Ñuy ñëw di siyaare tamit ñu xam ne sëriñ bi buñ ñëwee di wadd di laal ay bunt ak coow ak yooyu yëpp. Li am solo mooy nga fexe ba teewlu ñaan gi nga xam ne sëriñ bi wax na ne ku ma bëgg a ñaanal nga ñaanale ma ko. Ginnaaw boo defee ay xulwa ñaanal sëriñ bi, nga fexe ba man ñaan googu. Daayira bi jàkkar naa dana ko bind di ko copier. Xëy na Sëñ Jili, ku mel ne Sëñ Jili dana ko fësal ci réseau yi ngir ñu mën koo xam, ndax loolu la sëriñ bi wax ne ku may ñaanal nag ma ñaanale nii. Loolu lu ama am solo la. Kon daal Sëñ Fàllu, ñi ngi soññ ñëpp ci yi ma wax ni yëpp, ndax liggéey bi liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne fànn gu nekk ma nga ca. Doole ngi ci, xela nga ci, waaye alal nga ci tamit, waaye tamit sàmmonte ay teggin ngir mën a jariñu mi ngi ci. Te loolu membre yi daayira bi ñoo ci jiitu ci fànn yi ma wax yëpp. Ñoo ci jiitu. Mais bépp liggéeykat wala nga doon koo xam ne ab taalibe nga boo xam ne am na loo xam ne lu aju ci wàllu bernde la wala lu ñu nit mën a jariñoo tamit, daayira bi daf la ci tàllal loxo ngir nga bàyyi ko xel. Kon daal xam naa ñu taxawlu kàddu yi foofu. Incha Allah ba kàddu yi tëj yi ñëw incha Allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso ci leeral yi am na solo lool, mu jëm rek ci fàttaliwaat bu baax a baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Jumaay Tuubaa ju mag ji ci diirub weeru safar gi, waaye rawatina ci bisub màggal Tuubaa gi nga xam ne kenn ku ci nekk buy ñëw rek am na noo xam ne noonu la war a mel. Ndax ni mu ko leeralee rek, bërëb boo xam ne da nga fay dem di fa duy, war ngaa fexe ba ndab la ngay duy mu set laataa ngay ñëw di duy, ngir la ngay duy boo ko ci defee mu bañ a yàqu. Kon ñu gën a waajalaat jëmm yi te xam bërëb bi ñuy ñëw du bërëb tourisme, du bërëb boo xamante ni mën nañ ne studio la, nit ñi mën ni ko jàppee studio boo xam ne damay déplacé dem jumaa ja ngir photo rek, waaye bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla la, bërëb boo xam ne la ku tedd gi fi la nekk. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ci ni nga xam ne noonu lañ war a ziyaare bërëb bi, ci col gi, ci ni nga xam ne noonu lañ fi war a nekkee, waaye it ci fexe ba lenn loo xamante ne luy gàkkal barab bi la, ci fexe jël ay vidéo. Yenn saay am ñoo xam ne mën nañ cee monter sax beneen son boo xam ne du méngoog barab bi, di ko publier, ba ci intelligence artificielle yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser. Kon yooyu yëpp ñu ci soññaat mbokki taalibe rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, waaye di fàttaliwaat numéro bi nga xam ne joxe nañ ko ci lépp loo xam ne dafa jëm ci liggéey bi, ndax li nga xam ne moom lañ fi leeral budget bu Bu am doole la boo xam ne yaakaar naa faaw mbokk taalibe yi jàpp ci bu baax a baax, ndax ñi fi nekk di ko def, mën naa ne mbokk taalibe lañ koy defal, ndax lu mënta ñàkk la. Donc képp koo xam ne rek bëgg naa contribuer ci liggéey bi, mën na ko jaaral ci numéro bi muy 77 686 13 13, 77 686 13 13. Ba ci entreprise yi, ni ko leeralee, entreprise yi muy société yi nga xam ne dañuy bëgg a def responsabilité sociétale d'entreprise, nga xam ne bëgg nañuy jëf ci màggal gi, bërëb a ngi nii boo xam ne mën nañ ci jëf lu rëy rëy ci màggal gi, mu jëm ci waañ ñi taxawal ci bernde yi, mu jëm ci infirmerie bi nga xam ne mu ngi ci biir jumaa ji, nga xam ne dañ fiy faj ñi ñëw ci jumaa ji, nga xam ne ay millions yi millions yi ñoo fi daje, lañ soxla ci ay jumtukaay, lañ soxla ci wàllum médicament ak la ci aajow, yooyu yëpp. Kon yaakaar naa mbokk taalibe war nañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Ñuy fàttali mbokk téléspectateur rek, ñu ngi ci plateau bi spécial boo xam ne ñu ngi koy amal fii en direct ci grande mosquée bu Touba, ànd ci ak daayira Muxaddamatul Xidma, jëm rek ci waajal Grand Magal bu Touba édition 2026, ci mboole matuwaay rek yi nga xam ne moom la kuréel gi jël jëm ci bërëb bu sell bi nga xam ne moo di jumaay Touba ju mag ji. Kon dañuy jébalaat kàddu gi rek Sëriñ Fallou Mbacké, mu jëmaat ci yoo xam ne da nga ko ciy dolliwaat ci wàllu organisation bi nga xam ne moom ngeen yor rek, lépp rek ngir liggéey bi mën a ñoŋ ci bisu màggal gu mag gi.
Waaw kay, Sëriñ Fallou, jërëjëf. Comité organisation ñoom ni ñu ko defee rek, sim daal wax na ko léegi, lu mat 500 quelques membres dañuy liggéey, yoo xam ne dañuy weccante ci ay limite heure. Bu ñu liggéey juróom benn waxtu, ñenn place leen ñëwaat. Am na sax murid xëy yoo xam ne ñaar duñ bëgg a wàcc. Waaye yooyu yëpp teew dañ koy waajal ba nga xam ne, ndax tam nit dañoo wax ne an fa bu fa àggee, li mu waroon a mën a mën dëgg-dëgg day xaw a manqué su boobaa. Donte moom xolam lay topp rek. Waaye boobaa physiquement dootu ko mënati. Yooyu yëpp dañ ko saytu, am nañu saytu lu wàllu googu. Xanaa dikkaat rek ci tudd ngeen ko léegi, muy lu mel ne ñi nga xam ne dañu fi nekk di Sénégal ak xeet yooyu. Foofu itam di ci dogal ngant nit ñi bu baax itam. Day waxit ne nit ki seneb wala muy photo, ñun aayewuñ ko ko. Liñ koy aaye, ndax liñ koy aaye mooy fekk xam ni dañ fa war a jàng, bëgg a taxaw jël sa temps, bëgg a def ay pause, nit ki taxaw am wala mbooloo taxaw, loolu dafay xaw a jur jafe-jafe bu yàggee. Te bu kenn ko taxawee fa nga taxaw def ko fa, mën naa indi raj raj loo. Ca loolu beneen bi dellu ko tam mooy ñi nga xam te ne araamante tam diggante góor jigéen xam ne araamante wuñ ci sëy, ñoo te waruñu ànd ay, bëgguñu ànd ay photo. Waaye nag léeg-léeg tam nag mu faral di am, ndax léeg-léeg nit day ñëw ne la kii sama yaaya wala sama frère la. Ci def naa nit ki mbokkal ndey ak baay moom nga xam ne da ko araam. Loolu moom ayuñ ko ko. Waaye ki nga xam ne nag ki sama yaaya ci fekk doonu ko itam, wax dëgg ñun muñ ci dara, ndax ab jullit moom li ma la wax loolu da nga mën a dëggal.
Dëgg la.
Léegi-léeg itam nit tam di filma di wax dara, li muy wax itam xëy na ayuñ ko bu dee lu baax. Léegi-léegi nag xëy na barab bi yëllewut ci moom di ko wax, loolu tam nag ki yor téléphone rek moo ko mën a xam. Ndax yow li nga man mooy ñëw jege ko, soo ko jegee xëy na nga may dégg li wax dëgg-dëgg, ndax kenn ku ne xam na ne ni su yoree yenn micro yi su ko takkee nii rek mën naa wax wax ju suufe yoo xam ne daanaka fi la ñaaw doo xam ne wax dëgg-dëgg, te fekk xëy na bu génnee nga doo xam ne kii lii la doon wax. Loolu tam xëy na ay rëcc rëcc la yoo xam ne du mën a ñàkk ci liggéey bi. Kon foofu li am solo rek mooy kii ñëw moom na bàyyi xel ci ne na seet diggante ma Yàlla moom, ca wormaal ku baax ki nga xam ne lim liggéey ci sonn ci lool ba tax nga ñëw fi ngir sàkku ci tiyaaba, nga bàyyi xel loolu. Léegi-léegi sax nit jël image ba mu jekk mu xaw a tëbale tuuti ngir bëgg a jekk image bi, fekk col na col goo xam ne jàpp na ne Mauritanie rek tax mu bëgg a pàkkal ñëwaale ci loolu méngoot ak barab bi. Yooyu yëpp daal ñu ngi ko bàyyi loo xel niñ ci wàllu googu. Mbirum photo moom dafay sonn lool, ndax fi ne murid yi wala jullit yi mënuñ cee muñ dara. Ca léeg-léeg sax xëy na am ci yoo xam ne sax du garaaw lool, waaye nit ko ne ak pas-pasam, ndax pas-pas moo toll noonu ci nit ki. Noonu tam lañ wattandikoo itam ki nga xam tam ne dafay ñëw doon gan ci xamul dara ci dëkk bi, wala tam mu ñëw di siyaare si rek, ñaar la ci am. Léeg-léeg gis ko xam ne sol daalam am ngant ci ay karo, moo xam benn ragal na loru ci naaj wi, ñaar am na tabat yoo xam ne mun tox ci karo lu bari. Waaye léeg-léeg gis bu doo xam ne xew a xer bëgg la bëgg koo forcer ba àgg sa mën koo lor sax bu max ko wala dara. Loolu tam méngoowut ak liggéey bi. Moo xam ne xel moom képp gis ko def ko noonu nit, su fekkee da nga koo gis mu sol bulus, su boobaa daal di koy jibaane ci saa sax ci xam ne kooku liggéeyuñ ko ci wàllu googu. Ñun li ñu liggéey ci nite la, teg ko ci dal, teg ko ci xam-xam ak weer, ba lépp lu digal nit nga woo ko ci xereñ, woo ko ci waxtaan, yee ko, Su fekkee dafa juumoon mu fàttali ko, su fekkee dafa xamutoon mu xam ko ba mën a def liñ ko soxla. Waaye di ko sol mbaxanaam, xamul la ci mbaxanaam, ndax amaana sax muy koo xam ne xëy na mbaxana ma Waaw, ok, mi ngoo lu muy nëbb ca biir bopp ba.
Jàngoro mën naa nekk ci biir sax.
Waaw, ok, mi ngoo nga wuññi, nga xawi suturaam. Yooyu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye di nga xam ne lay daw rek fo xet rek, fo xet mbaxana mi. Def leen ko ci poos. Nuñ koy waxee sax, dala ci loxo, mbaxana ci poos. Wax dëgg nag loolu lu baax la, waaye nañ koy wax rek ci am ci bañ a final nekk. Wala tam nit takk ab jigéen takk ay takkaay, takkaay man takk jigéen man takkaay man takk dagan na ci moom. Yoonu kenn newu ci. Doonte sax daf ko dafa bënn loolu wàccee, doonte ay wax yu sim la ñu ne ci dëkk ñooñu wala xam-xam yi méngoo loolu. Waaye su ko ni defee ñu ci barab bi ñun, loolu tam su yoon newu ci. Bu dee góor nga xam dafa takk itam takkaay yoo xam ne takkaay jigéen la wala xam ne dëgganu ci moom, amuñ sañ-sañ itam di ko jël. Li nga am sañ-sañ mooy laabire ko mu dindi ko def ko ci poosam. Waaye sax su lànkee sax nag àggul fenn fi, waaye li la war mooy nga laabire ko ba yee ko ci mu xam ci la mu ci war a xam, ndax amaana muy ko xam ne daa xamutoon tam nga xamal ko ci rek. Kon loolu ndax defe naa dañ mel ne ci xese bu siiw sëñ Abdul Xaadir radiyallaahu taala anhu, léeg-léeg bu nit masaa ñëw di góor di siyaar si, bu takkee takkaay ci loxo bi daan la xanaa amoo mbokk mu jigéen nga may ko. Waaye nga fi ne kooku daan xamee ne kon leen def kon waru ko woon def, jaaduwut. Waaye fii dañ gis dañ ci force nit, am ñoo xam ne dañuy raaxaloo waale ca mbedd bi la ñuy taxaw kar la tekki loolu ko nangu ko nga tiit. Xam nga fi ne murid gi moom boo ñëw da nga xaw tiit daal la daal, ndax li ñuy def surtout événement nga xam ne ñëpp ci raxaale soxla waale la nga takk yooyu itam. Mu ñu àndal ñëpp waajal na leen ca déglu kenn loolu. Kon daal nañ xam ne nit ñi daal ñu daal li ñu fi tax a taxaw mooy nit ñi mën a ziyaare ci jàmm ci dal. Moo xam ne nos na aw nitam ba nga xam ne mboolem fu ñu war a liggéey ci màggal gi dañ ko def. Benn équipe nekk kër Serigne Touba nga ci jumaa ji. Am équipe boo xam ne nekk Daaru Mannaan, ñoom te dafa seen taxawaay mooy accueillir gan ña, dalal leen ci ndigalul sëriñ bi. Noonu itam lañ amee benn équipe boo xam ne dañ koy wàgg ca héliport. Nga xam ne mooy tax kenn xoy étranger dañ fi dal, rawatina suñ mbokk yi dëkk gànnaar. Nga xam ne ñoo tam ñoo taxaw ci wàllu sécurité ñoo itam. Ñoo ñëpp kon dañ leen di waajal ba kenn ku ne la foo dem la nga fa def nga def ko. Ndax kenn ko xam ne commission organisation suñu daal wax na ko léegi, léegi taxawaayam ak rolam ci liggéey bi loolu da caa bokk, muy accueil ak héberge dalal gan, yooyu yëpp da ci lu ci aju. Waaye ak si commission bu fi dem ne moom ak kii rek moo fi seen wàll, ndax dafa am ñeneen ñu ko seqal ñooñu itam def seen wàll, waaye mu xam ne moom li ma fi seen wàll ci Sëriñ Tuubaa googee. Mu xam ne tansim tam ci wàllam bokk na ci fexe ba lépp loo xam ne dafay indi raj-raj loo dañ koy tas moom. Duñ ko nangu fenn. Nañ xam tam màggal tam nag léeg-léeg tam nit ñi di jàmbat loolu tam moo xew a ànd. Loolu mooy lan? Mooy léegi dañuy gis ab jataay ay góor ak jigéen jaxasoo ci. Ndax wax ndax fi ne léegi loo xam ba ma wax li leer rek mu leer, ndax fi ne nit ñi dañuy bëgg yéen a waxoon nangam. Waaye kenn ku ne xam ne màggal ay millions nit ñëpp ñëw ca, kuy ñëw léeg-léeg nga ànd ak sa soxna, wala nga ànd ak sa yaay, wala nga ànd ak sa rakk. Yooyu yëpp mënoo ko xàmmee. Ca ñoom mënuñoo see wax dëgg di réeroo. Kon nag faaw nag ay jaxasoo du mën a ñàkk. Su ne bu toll julli daal dañuy taqale góor ñi ak jigéen ñi. Waaye bu dee li nga xam ne esplanade bi, léeg-léeg tam ñu xaw a gis góor ak jigéen xaw a jaxasoo ci ay sàppe nii, wala ñu xaw a denante, doon duñ bokk sàppe, waaye léeg-léeg ñu xaw a mel na lu jaxasoo, fekk jaxasoo wuñ. Waaye nit ñi dangay ko xam ne day sawar lool ci jël ko publier, jël ko dem photo ko yónnee alam xam ne fu ñu nekkoon gisuñ lii. Ca sëñ Bass wax na ko léegi, wax na ko bu yàggut ci bi muy def conférence, bi muy def waxtaane boobu nga xam ne leeral na ci ne fi ne léeg-léeg am na yu mën a wane yu baax lool, waaye fi ne day mel nit ñi benn boo def ci njuumte rek duñ la ko baal. Ci ne xam-xam ay nit dong leen nag, ay nit dong leen. Ginnaaw suñu subhaanahu wa taala moom moo digle ba noppi bind jaamam yi, te pourtant moo ne almaar la ci xew ñëpp xamandoo nañ ko. Kon nag asama am mbindeef Yàlla képp nag mu taxaw ngir war a soññee ci mbir. Kon moom itam am na ci loolu tam fa la man manam yem. Lim man mooy laabire, tanbiix, waaye itam def ci kem kàttanam ci loo xam ne dana méngoo ak la mu war a def. Na nit ko dafa am fu mu yem. Kenn ko xam ne réew mi itam réewum droit la. Am loo xam ne du suñu wàll, loolu tam duñ ko jaawale.
Ndax dañu nañ fee nekk rek ngir yéen ñi labiré leen, waaye am loo xam ne ñu waruñoo yërloo wuñu kenn. Gan itam desu ko yar.
Macha Allah.
Kon tam nit ñi xam ne leen gis am rëcc rek nañ ñu koy baal léeg-léeg itam nag. Waaye léeg-léeg fi ne màggal gi ne boo defoon 99% dañ fexe sax ba wutal ab virgule ci loo xam ne lu ñaawal ci image wane ko ca. Pourtant moo ne ma xam ne waxuma sax màggal Tuubaa de, waaye lu dul màggal 24 sur 24 du noppalu. Mooy daal bi nga xam ne 24 sur 24 day fonctionné moom. Ndax bisu set fi ne bu jumaa ji tëjoon, am na équipe bu fi nekk boo xam ne ñooy fanaan. Fi ne man mi doxee sama téléphone fi ne ñi ma koo fay guddi ak lu mu guddi guddi, ndax lan? À tout moment mën na maa jóg ñëwaat ci service Moukhaddamatoul Khidma. Léeg-léegi mu ci jumaa ji, léeg-léegi muy ci armeel yi. Ndax léeg-léeg nga dégg fa aji fa xam doo mën a ñàkk ñëw. Ci ñu fa nekk yow la lañ mën a jot nga def intervention ak ci lu mën a xew.
Foofu tam ñu bëggoon a xam ci jamonoy màggal gi, ban période la ñuy tàmbalee ubbi barab yi nga xam ne ziyaare dina mën a wéy, ak yan barab, yan waxtu la nga xam ne dañuy tëj barab yeeg wala jumaa ji, wala day continuer 24 heures sur 24?
Bu dee barab bu Seexul Xaddim bi, suñu demee ba màggal gi des 2 fan, day tàmbalee fanaan. Su jàllee itam dañ tegal ab bis itam boo xam ne day fanaan. Su mboolee matee itam nag, bañ jàpp ne mboolee mi mënuñu seex ci guddi gi moom, bu dañ continuer di fanaan. Keroog mbooloo mi di wàññi ko rek. Su dee ba xam tam nag mbooloo wàññi ko nag, ci lay nag tàmbalee tëj nag, di wàññi heure yi nak nang di gën a di xaw a guddee tuuti. Waaye bu guddee ba guddi nag ñu daal di tëj. Ndax xam nga bu màggal jub si, am na gën su wàccee rek ci lañ ñëw siyaare si. Fan yu njëkk yooyu, 3 fan, 4 su desee màggal, am ñoo xam dañ njëkkante balaa xat. Ñooñu day ñëw ci dañu guddee léeg-léegi, bu dee dañ taxaw a guddee tuuti. Léeg-léeg itam màggal jàllee tam am ñoo xam tam dañoo toogoon seeni kër, wala tam bañ ñëwee dañoo dem rek dal fa ñuy dal, xaar màggal ñi bëgg siyaare. Ñoo itam dañ leen may xel bu di guddeel ba mu gën a guddeel, bu laaj fanaan ñu fanaan, bu laaj guddeel tam ñu guddeel. Moo tam barab itam noonu lañ ci doxee. Waaye ba daal dana am 4 fan yoo xam ne gàtt gàtt moom dana ko tëji 24 sur 24 yoo xam ne du ko tëjee.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, ak armeel li, armeel tamit daa mel ni bërëb ziar la.
Waaw, armeel moom bu ci àggee moom diiru màggal itam li ma wax ci bare, li ma wax ci bare noonu la itam day far ubbi, ndax kenn ko xam ne mooy itam foofu itam ma ngi ànd si itam fa la ñu nekk. Nga xam ne ñu jàmbaare, ñu amee taxawaay lañ ci yoonu murid wi, ndax kenn ku ne xam na ne seen taxawaay ci yoon wi itam yóbbu na liggéey fi fu bëree bëri. Ñoom itam ca barab yooyu foofu lañ nekk, ci armée lu njëkk yi lañ nekk ak armée li ñu tudde bàqee. Nit ñi dañuy def siyaare waxtu wu ne, ñoom itam 24 sur 24 yow ne màggal itam du tëj, da ubbeeku. Moom itam commission organisation am mbooloo xam tam ñoo ko taxawee, waaye tam ànd koog force de l'ordre bi. Bu dee ci biir dëkk bi ànd ak police, bu dee lu mel ne bàqee kenn ko xam son gendarmerie la. Waaye ñu daal di ànd ak ñoom itam ñu taxaw taxawaay ba ci war a taxaw ñoom ñëpp itam.
Macha Allah.
Nga xam ne daal ni ma la waxee léegi dara du yàqu. Loolu itam ne wax naa léegi na la bu dul màggal la ñuy doxal. Bu dee màggal ñëw ba gisee màggal ñëw ñu ubbi ndax xam ne li ci nekk teewal yu yaatu ñoo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Moo tax dañuy yaatal ñëpp ànd ak ñoom liggéey bi, ndax ñaar fa ñett yi fi def ñu ubbi leen ñu bokkoo ñun wàññiwu dara ci xaj nañ ci tam boole ci. Ndax kenn ko xam ne képp rek mën naa liggéey liggéey bi, waaye tam ngir bëgg lu baax tax na mu ubbil ñëpp tam ànd ko ak ñoom. Ndax liggéey bi ma la wax ni def na ko lu yàgg-yàgg ci dew ko ànd ak kenn koo ci gunge ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké bi mu amee ndigal depuis 94. Waaye tam bi ñu àggee ci ay 2004 sëñ bi jox leen ndigal ne am na ñoo xam ne bëggatu koo gis ci penc mi. Boobu xam ne xelam njëkk a def mooy yooyu mooy ay tali yi ma tudd léegi rek, njaay yi nga seen ak oto yi sobe yeeg mooy oto vidange yi. Mais foofu maa ngi fàttali bu baax ba waa commission sociale, waa commission santé wala waa commission sociale boobu màggal Tuubaa, waa ci comité bi. Ñoom itam ñu dimbale sensibiliser oto vidange yooyu nga xam ne dañuy jaar ci penc mi, ñoom ay gan lañ fa waaye xamuñu dëkk bi. Ñoom itam ñu xam itam nag ñàkk fee xam itam nag war tax nag ñu def lu leen neex. Wala itam ñu ne kër sëñ diw lañ jëm rek, kër yi wër jumaa ji, kër goo jëm lu ci bëri ci foncier am na ci foncier yoo xam ne fañ nekk mën nañ faa dem ci duñ jaar ci penc bi. Ndax léegi oto yi léeg-léeg kenn ku ne xam na ne sàmmtu ak seen ñu bëri ci ñoom seen bu foo nekk si oto yi day toq, day toq, day toq di tuuru. Yooyu itam kon ñu ngi koy fàttali ak waa commission bi nga xam ñoo loolu ci comité bi. Ñu taxawal ñu ci soññ ci itam ñi ñuy liggéey di ko wax oto vidange yëpp itam nag yoo xam tam màggal itam jërut tam ñu raaxaloo. Ba gën bañ bu dul màggal ci biir màggal la yées, ndax mbooloo mi lu gën a bëri loolu li nga yor sobe la ci daa tooy. Loolu am na ci similaar ñoom ñi xam ne ñor wàllu gu loolu mat lu ba sori, am na ñoo xam ne dama ko cof rek jàll. Waaye ñun li si war ko ñun mooy sensibiliser ba nga xam ne ñu koy def bañ koo def, ndax soobee su tooy kenn ku ne xam na ne yaakaar ñoo suñu bu njëkkee dañ ci leeral xëy na wala jeneen jataay. Loolu ñu la seen wàll. Loolu mën nañ gàllankoor, ndax boole su bëree rek ni mën naa bu ay yéreem wala dara nga lor ko. Ci fekk waajoo na ba pare ñëw joo gis jaar sobe soo si jàll. Ci fekk muy sobe su tooy.
Day am ngant bu waa ci mën a julee yëre yooyu. Ca waxtu këram mën naa sori, wala du gis tam ndox mu ko wala bu ko setoon tam dana gën a jafe-jafe. Kon ñu ngi ci bàyyi loo xel bu baax itam. Naka noonu itam nag oto yi nga xam itam ay oto yu mag lañ cee yori ay bagage, donte sax kenn ku ci ne xam na ne interdiction am na boo xam ne police ci boo xam ne autorités yi ñoo ko joxe ndigal ci turu xalif général des mourides, mu bindoon leen lettre ba joxe leen ndigal ba ñu ngi wattandiku penc mi. Waaye su ma ko jub see ñu bëri dañu lay di la wane kasi diw laa jëm di bàyyi bagage, te am ñoo xam ne wérut, waaye dañuy bëgg yoon wi gàtt ndax dañuy bañ wiiri wiiri bu metti. Kon daal ñu ngi bàyyi loo xel ci ne loolu tam gënut, ndax tam day jur jafe-jafe. Léeg-léeg mën naa doon oto boo xam ne day doon oto jën tam boole ci, nga xam ne wante léeg-léegi kenn ku ne xam na ne loolu moom it day tooy. Moom itam dañ koy aaye itam muy jaar ci penc bi. Wala tam yor ak jur, ay nag wala dara, di ko yóbbu fenn di ko fa jaarale. Kenn ku ne xam na ne jur itam bu fi jaar itam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu yor seen coggal rek, mu nafar jiwaaj mu fees dell, ñu romb ko jàll. Loolu kenn xam ne dëppoo ak wor ma. Ndax lépp loo xam ne doo ko def sa biir kër, jàpp naa ne jumaa Sëriñ Tuubaa ji penc wala penc mi nga xam Seex Xaadim moo ko moom di suñu yàq tey ëllëg, kon yëllut nga di ko fi jaarale. Kon ñi ngi yor tam ñi ngi ñi soñu tam ñi xam te ñoo yore jur yooyu itam, buñ juutee jumaa itam ñoom itam ñu teggi wiiri, ndax kenn ko xam ne jaarukaay yomb na, su fekkee ne amaloo ko saf ba jaar jàll, boo teg ba jubee jaar nga wiiri itam nag bañ koo jaarale biir penc mi.
Macha Allah.
Te xam ne du leen ni kenn lépp yi ñëpp ku ne bokkoo ci nga mel ne ki mu mujjee génne. Kon nag soo ci nekkee war nga jox worma, jox ko fulla, am fayda ci li ngay def, xam li nga yor lan la, lu ñëpp soxla woon nag soo ko amee da ngay feex ba jëriñu ci.
Macha Allah.
Kon daal loolu laa ñu koy fàttaliwaat nit ñi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, xam naa rek yéen kàddu ngay tëjee ñu dalal sëñ Afia.
Xanaa kon di sant bu baax sëñ Fall ak sëñ bi mu seqaloon jataay bi, di sant tam waa Moukhaddamatoul Khidma gi nga xam ne ñu doyadi lañ, ñu xeebu lañ, ñu ket ëllëwu lañ, ñu néew expérience lañ, ñu doyloo ñu féet lañu wàll gi ñu di ci liggéey ànd ko ñi ñu ko seqal ñëpp. Di leen sant ñoom itam ñi ma seqal liggéey bi ak seen taxawaay ak seen bëgg lu baax ak yitte ji ñu jox liggéey bi ba lépp waxtu woon ñi an taxaw di ko nos ba lépp jaar yoon. Leen nos tam buñ ci àggee tam ñu ngi ñaan buñ ci àggee fi ñu ko doon soxlaa àgg nañ fa ñu jëfandikoo ko noonu. Di sant tam nag ñi nga xam ne ñoo lañ bokkaloon, ñi nga xam ñoom lañ bokkal penc bi léeg-léeg di fi liggéey. Lu mel ne Xidmatul Xaadim nga xam ne guddi aj mu jot dañu bale penc mi. Di ñu am solo ñu dem di suñu àndandoo. Ndax màgg gi ma lay wax nii guddi guddi ko jot dañuy ànd ak ñoom. Buñ nee diggante 1 heure de matin ba 5 heures waa Sonatel ñëw ñu jël mbali mi dem tuuri ko. Heure yi dañuy bale waaye buñu bale ki stocké fenn. Su ne ba guddi ba nga xam ne oto mën na fee ñëw nag nga xam ne dana xaw a féex tuuti. 1 heure ba 4 heures bu ko dee ñu évacuer mbalit mi dem tuuri ko.
Macha Allah.
Ba su boobaa ñu defaat noonu ànd ko ñoom. Naka noonu tam waa Abraar nga xam ne ñoom tam dibéer jot ñoom tam dañuy bale penc mi. Te sëñ Modou Bey jiite ko itam ñoom itam doon ay jàmbaar lool. Ñii ñëpp tam mun na ñaxtu ndax ñoom tam dañoo bokk ñoom liggéey bi asam jën tudd naa léegi moom ndax at ma jot ma wax ko. Mën naa ne ñoo day daayira bi rek moom. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex ba ñu ak ci bis ba ak jàmm la ci nekk ci xéewal suñu borom dimbale ñu bañ mën caa xéewlu. Barkeb sëriñ bi. Ca suñu borom yàggal fii Seex Ahmadu Muntaxa mii nga xam ne moo fi wutu ci Seex Xaadim. Mu doon koo xam ne itam ku am ñu taxawaay ci Muxaddamatul Xidma lu jiitu yéen bii di ñëw. Ndax waxtu wu ne moo nekk seen kanam dañ leen ñemeloo ci yu bëri ba léegi tam loolu la wéyal. Bi mu toog bi ko njëkkee siyaar tam lam ñu waxoon tam dafay lu yéem ba xam ne ko fàtt ko waxtu wu ne. Te mooy lu ngeen xalaat ba def ko, lu ngeen xalaat yi ba ngeen ko def ndax doyloo naa seen, doyloo naa leen. Xanaa li ma seq yéen daal mooy naa yëg rek. Loolu nag kon ku la nawloo, ku la bàyyi xel moo ndax Sëñ Muntaxa kenn ku ne xam na ne ku fa dem wax la lu baax, waaye li mu wax tam lépp lu mu wax tam boo ko saytoo kenn ku ne ak la muy wax ak yow. Te li mu wax ñu ko dégg nañ ko wax bàyyi nañ ci xel. Waaye tam nag di jaajëfalaat tam nag waa communication bi nga xam ne ñoo tam ñoo ñu may occasion bi mën a jàllale lii. Di sant ñu doon seetaan ñëpp ak képp ku ñu dégg. Di ñaan ñëpp mën a màgg si jàmm, delluwaat ci jàmm. Barke Xaadimu Mustafaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Fallou Mbacke, bokk rek ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma, doon leeral leeral yi am solo yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum organisation ak mboolem matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci Grand Magal bu Touba édition 2026 bi.
Kon rek ñu fàttali mbokk taalibe yi ci lépp loo xam ne moom la fi leeral rek, bu ñëwee ñu fexente ba sàmmonte ak moom ak ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci bërëb bi ñu yor liggéey bu ni mel. Bu ñu leen waxee rek ñu mën a dégg te xam ne lañ leen di tere lu ñuy tere ci barab bi la. Waaye it ñi nga xam ne yeneen mbokk taalibe lañ te dañoo xër gis kenn koo xam ne def na lu mu war a def rek, nañ laabirinte ak moom, xool nañuy wax ak moom lépp ci diplomatie rek ba mu mën a bàyyi la nga xam ne moom lañ koy tere. Ba léegi rek ci liggéey bi bokk na ci li nga xam ne moom moo di wàllum communication, ndax daayira Muxaddamatul Xidma dañuy def liggéey bu am solo ci lépp loo xam ne dafiy bàyyeekoo ci jumaa ji rek, ñu koy gaaral mbokk taalibe yi ñu koy bàyyi xel, ak lépp loo xam ne relation la bu dox diggante taskatu xibaar yi ak bërëb bi nga xam ne moom moo di Jumaay Tuubaa ji, lépp jaar ci daayira Muxaddamatul Xidma. Communication d'une manière générale, Serigne Afia, ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau bi. Mu mel ni tamit wàllu waa communication am na liggéey boo xam ne ñoom it war nañ ko def ci Jumaay Tuubaa ji ci diirub màggal gi. Naka ngeen ko waajalee, lan mooy seen programme ak naka ngeen fas yéene liggéey ak organe de presse yi, ndax ñoom it bëgg nañuy am liy xew ci jumaa ji, moo xam site internet la, moo xam chaîne de télévision la, moo xam it ñeneen ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñëw di jël ay image ci jumaa ji. Loolu yëpp naka ngeen ko nosee ngir fexe ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi?
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbokki téléspectateur yi ñuy teewlu ci mbooleem jumtukaay yi ñuy xoolee, yi ñuy seetaan fu mu mën di doon, tàmbalee ko ci GMT TV ak yeneen yëpp. Di la sant bu baax Sëñ Fàllu ci ni ngay taxawoo jotaay bu am solo bi, di sant kilifa yi ñu jiitu, Sëñ Abdul Ahad ak Sëñ Fàllu, ci leeral yu am solo yi. Ni ngeen ko xamee rek, daayira commission bu nekk ak morom ji ni ñu duggantee day tax daanaka benn du mën a dem bàyyi morom ji, ndax noonu la mbooloo di doxee. Waaye nag communication da cee raw, ndax liggéey culture ak liggéey organisation, liggéey social, secrétariat, ñoom ñëpp ak bu mu ci mën di doon, day am yoo xam ne day aajowoo nit ñi yëg ko. Te ndegam jumaa ji day barab boo xam ne mooy xolub dëkk bi, di xolub murit yëpp, te ñëpp bokk ko, mooy waral da ciy baax kenn ku nekk di xam li fi xew, di ko yëg, ñëpp dañ ciy am àq. Liggéey bi nag ñu nosee ko noo xam ne comme ñi ngi ci wàccaayu màggal gi, day am liggéey yoo xam ne ci wàccaay lay doon lu jiitu màggal, muy avant, ak loo xam ne jamono màggal gi lay doon, ngay tuddee pendant le màggal ak ginnaaw màggal gi. Yooyu yëpp am taxawaay yoo xam ne ñu tàmbalee ko ci jotaay bii ñuy def rek, moo jiitu, bokk ci yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi, ñu koy diffuser ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji, ànd kook organe de presse yi nga xam ne mooy ànd ak ñoom. Bu weer wu teroo tamit, fii ak fan yu néew, bu weeru teroo am na liggéey boo xam ne waa organisation danañ ko def, muy nosaat jumaa ji, taaral ko, yokk taar bi ba mu gën a méngoo ak gën a taaru cib gis, lu ci mel ne yeesal piil yi nga xam ne ajoona yeesal ak setal barab bi ci gàttal, ba mën a accueillir gan ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, ñu fekk ko ci taar bu mat sëkk. Loolu ñoom buñ ko tàmbalee, daayira Moukhaddamatoul Khidma moo leen ci jàppale, wala commission communication bi ñoo leen ci jàppale ci fésal gi, ngir murid yëpp xam ne liggéey bi tàmbale na, ñoo xamee ko noonu, xamandoo ko. Bu loolu weesoo it, ñoom organisation ba tey am na liggéey bu ñu amal ci jamonoy màggal gi. Jamonoy màggal gi ak seenu liggéey daanaka day tàmbalee lu jiitu màggal gi. Ni mu tàmbalee mooy gan buñ ñëwee ak ñoom ñi ñu koy àndal ci ay daayira ak mbooloo ñi ñu koy àndal, buñ ñëwee ñu jox leen seen orientation ni nga xam ne moom la ñu war a liggéeyee mu dëppook wormay dëkk bi ak rawatina bërëb bi. Ñoom danañ leen leeral, bu ko defee seen liggéey yëpp, activité yëpp danañ ko jàllale, jël ko ni nga xam ne noonu la jaadoo, yi ci aajo ñu transmettre ko en direct wala ñu war ko rediffuser, ñu defee ko noonu. Ginnaaw màggal gi it, ñoom buñ paree ba ñu war leen a yeewi ak taxawaay yiñ ci am yëpp, danañ leen ci gunge, yaatal ko ba murid yëpp jot ci. Lu aju ci commission culturelle nga xam ne Sëñ Abdou Lahad mi moo ko jiite, leeral taxawaay yi ñu am. Kenn ku ne xam na ne bu weeru safar teroo ba am juróom-ñaari fan, la li ko dalee juróom-ñaareelu fan, am na ay jotaay waxtaan yoo xam ne danañ ko def. Waxtaan yooyu nag toll ci juróom-benni waxtaan.
Ci danañ ko ànd ak commission communication, ñoom ñi dinañ ci lëkkaloo ak culture. Ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci. Ni ñu yaatale ñi nga xam ne baaxoo nañu jaar ci commission communication bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Moo xam organe de presse yëpp la, presse yi nga xam ne yi ñu xool la wala yi ñu dégg wala yi ñu jàng. Muy télévision yeeg rajo yi ak presse écrite bi. Yooyu yëpp xam nañ yoon wi nga xam ne baaxoon nañ cee jaar ba jàllale waxtaan yooyu. Ndax comme ni ngeen ko xamee, jëmmi jumaa ji am na ab studio boo xam ne dëppoo na ak jamono lool ak ay matériel yoo xam ne dëppoo na ak jamono. Toll jamono yi toll foo xam ne yow li ngay yaatal ci événement, jamono weesu na ngay jël am mbooloo mu bëree bëri ñu ñëw, kenn ku ne tàllal sa caméra. Jamono dox googu moo waral daayira bi wala commission bi nga xam ne moom lañ dénk communication, ñoom danañ waajal. Bu ko defee da ngay toog fa nga nekk, ñu jox la lien bi, nga transmettre.
Comme ni ñu koy defee jotaay bii rek.
Mi ko comme ni ñu koy defee ci jotaay bi, ndax ñi ngi koy teg ci GMT ak yeneen jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy jàllale, ak ñi ko bëgg a rediffuser après. Loolu ñoom naka jekk dañ koy def. Loolu ngir jàppandal liggéey bi la. Ci waxtu woowu nga xam ne waa culture danañ waajal waxtaan yooyu, danañ ko jàllale. Ànd koog mbooleem daayira bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw. Rawatina nag bis bu mag bi nga xam ne daayira bi da koy seq ak mbooloo mi sëriñ bi dénk wàllum ceytu màggal, di comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Omar Bachir moom Sëriñ Abdou Khadir moo ko jiite. Ànd koog mbooloo mépp rek danañ am waxtaan wu mag woowu. Ñu koy defee ci buntu ko Sëriñ Fàllu, ci base Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moo nekk foofu. Mu war a nekk ci le 24 juillet, 24 fan ci weeru sulet wi ñu nekk. Ci ginnaaw takkusaan lay nekk. Ñu war faa waxtaane lu am solo ni ko Sëriñ Abdou Lahad junjee. Programme bi da ngeen ko xam balaa yàgg incha allah. Danañ ñëpp danañ gis programme bi nga xam ne moo war a dérouler ci waxtaan yi mu ay thème. Donte Sëriñ Abdou Lahad junj na ko. Waaye ngir mu gën a yaatu détail yooyu, xëy na incha allah da ngeen ko gis après. Loolu lépp ci liggéeyu commission communication lay nekk. Bu ko defee nag, li nga xam ne mooy exposition bi nga xam ne daayira bi yàgg na koo amal. Rawatina mbooloo mi ñu dénk lu aju ci xam-xam ak yu ni mel, muy wala commission culturelle. Ñoom am na ab exposition boo xam ne yàgg nañ ko taxawee at mu jot ci màggal gi. Di ko ànd ak ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, ñu koy ànd ak daayira Rawdu Rayaahiin ak mbooloo mi ñu tuddee AEM, muy Association des écrivains de la Mouridiya. Mbooloo moo xam ne dafa lëkkale rek ay bindkat yoo xam ne ci murid gi lañ bokk. Ñoom ñu ngi ànd ak ñoom ñuy exposé seeni téere di ko gaaral. Ñu fay waajal it ay gëstu yu am solo yoo xam ne day jëm ci mboorum wala historique gu jumaa ji. La ko dalee ca ban ba siñ bu baax bi ku tedd ki bi mu amee naal bi ba fii mu toll nii, dalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo tàmbale woon liggéey bi, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi nekk, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ci noonu la ñuy fexee ba fésal exposition boobu, mbooloo mi mu bëri dafa ñëw ci ay gëstukat, ay jàngkat ñoo xam ne bëgg nañoo xam histoire, comme ni ko Sëriñ Abdou Lahad junjee, at mu jot ñu am ñuñ ko darajaale, junj na ko, du aj ma ciy dikkaat. Loolu nag danañ leen jàppale ci siiwal gi. Am na it ay panel ak ay waxtaan yu am solo yoo xam ne ba ci sax ay guide yoo xam ne danañ ko waajal ngir nit ñi nga xam ne ñiy ñëw, xëy na mën nañ ko def làkk boo xam ne donte ne danañ ko def ci làkk yu wuute, waaye am na ñoo xam ne xëy na mën nañoo bañ a jekku wala yu ni mel. Bu ko defee danañ leen ci dimbale, leeral leen liggéey bi ak it panel yi nga xam ne ma ngi fay am te ay borom xam-xam di ko def, jàllale ko. Yooyu yëpp nag, képp koo xam ne yittewoo na ko, moo xam da nga kaa bëgg jàllale wala nga bëgg def ay lépp looy def daal loo xam ne presse da koy def, boo accès ñoom danañ la ko yombalal, wax la yoon wi nga xam ne ci ngay jaar. Bu ko defee ci noonu moo waral jëmmi commission bi nga xam ne mooy communication waajal lii nga xam ne mooy nekk carte d'accès bi. Nit ku ñëw, boo accès ci bureau bi, dana am ñoo xam ne ñoo yor loolu, danañ la ko leeralal, wax la it Ni nga ko war a defee ba mu méngoo ak ndigalul sëñ bi ak worma ji nga xam ne moom la barab bi laaj. Ndax dañuy gis ne jamono toll na foo xam ne daanaka mën nañ ñëpp léegi ay journaliste lañ. Te comme journalisme lu ñu jàng la, nit dem di def ay at ngir jàng ko. Waaye nag léegi jamono moo dox ba kenn ku ne am nga sab appareil boo xam ne leer na. Ba tax nit ñi duñu xam lu ñu war a jël ak lu ñu warta jël. Ndax boo jàngee danañ la wax li nga war a jël ak ni nga ko war a jëlee. Waaye jamono yi toll fa woon mënee suta tere kenn am sinap wala réseaux sociaux yëpp rek. Waaye am na boo bàyyee xel rek ci point de presse bi nga xam ne Sëñ Bass mi ngi ko doon def bu yàggul ak comité d'organisation, mi ngi leeral yi nga xam ne bëgg nañ ko ci image. Ñu sàmmee ko war may dëkk bi. Day gis ne màggal gi li fi am ci activité yu am solo, réussite yi fi am, waaye day mel ni day am ñoo xam ne li leen gën a ñor rek mooy point côté bi nga xam ne xëy na point côté négatif lañ koy xaw a tuddee. Moo leen ciy gën a ñor. Léegi nag loolu li koy waral mooy day am ñoo xam ne dañ ñëw rek jël seeni téléphone nu mu leen neex defee. Terewuñ kenn mu film, terewuñ kenn mu sinap, waaye nag xëy na comme ni ko Sëñ Fall junjee léegi, dañ dut may nit wala da dut jaadu ci nit nga ñëw am mbooloo taxaw di sàppe wala am mbooloo di dox nga taxaw seen kanam di vidéo wala yu ni mel nga la wala ngay wax yoo xam ne jaaduwut wala kenn wax loowu la ko. Ndax fii dafa xaw a sensible. Day jaadu ñu bàyyi xel worma ji wala sacralité gi nga xam ne moom la barab bi laaj. Kenn sañu fee waru fee sañ a nekk di wax loola neex, ndax ku baax ki nga xam ne mi ngi fi ñu koy bàyyi xel dana ci am solo. Looloo waral ñu waajal carte yi. Bu ko defee képp koo xam ne ñëw na, moo xam ay interview la bëgg wala ay vidéo direct wala mu bëgg bind ay article, lu mu ci bëgg, bu ñëwee wax na mu ko bëggee, danañ ko wax ni mu ko war a defee ak yoon wa mi jaar. Bu ko defee du ci am benn jafe-jafe. Waaye nag day njëkkee ci ñëw ci bureau bi, ñu jox ko kayit yi nga xam ne mooy mandargal sañ-sañu def li muy def. Bu ko defee du ci am jafe-jafe. Ginnaaw loolu it xam nañ ne liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma yemut rek ci biir jumaa ji. Am na ñoom la sëñ bi dénk ñuy dalal gani sëriñ bi nga xam ne ñooy ñëw ci résidence yi ci dëkk bi yëpp rek. Muy gani sëriñ Tuubaa yi. Te Cheikh Mouhamadou Khad mi kilifa murid yëpp dénk leen ko. Muy aju ci comité d'organisation, ci commission bi ñuy wax accueil et hébergement. Ñoom ñu nekk fa di dalal gan ñi. Loolu nag danañ ko ànd ak ñoom ci couvrir ko, ci dalal gan ñi, defal leen ay interview. Ni ko ni ñu defee ay interview ci biir jumaa ji, ci biir màggal, ci exposition bi. Ak yu ni demee. Loolu lépp nag ñu koy ànd mbooloo mi, mbooleem ñi nga xam ne cellules yi nga xam ne ñi ngi ci daayira bi, ndax comme ni ma ko waxee léegi rek, commission yi dañoo duggante te kenn ku nekk mënta dem bàyyi morom. Moo tax daal xëy na ñu soññaat ñëpp rek ñu gën ñoo jàppale ci liggéey bi. Sëñ Fall dafa junj léegi loo am solo ne loo xam ne ku ne la bokkoo ci nga mer te kenn mënu cee génn kenn, da ciy baax nga rafet ci xëy na xam ni nga koy defee ngir ñëpp mën a jariñu te kenn du yàqal kenn, gën a sàmm war may dëkk bi. Dana ci am solo. Bàyyi xel yi ñuy jël vidéo yi ñu jël di ci teg ay son yoo xam ne méngoowut. Gën a bàyyi xel tamit fi jamono toll muy intelligence artificielle, nga xam ne fi mu ñu yóbbee daanaka dafa mel ne ñun réew mi fooykaay lañ koy jàppee, te xëy na ak ndimbal la, waaye ñun dañ koy jàppee ay fooykaay. Kon daal ñu gën a bàyyi xel yooyu, gën a bàyyi xel image bi. Loolu daal ci tënk mooy kii bi. Ba tey commission bi nga xam mooy social, ñoom ñoo yor lépp lu aju ci dimbale nit ñi ak lu ci aju. Ñoom it liggéey bi ñuy amal te infirmerie bi nekk ci biir jumaa ji bokk ci. Ñoom it dana am yu ñu ànd ak ñoom, ndax kenn ku ne xam na ne wàllum santé dafa xaw a sensible. Nekkul ne ñëpp ci sañ a wax, ñëpp nekkul ne it lépp lañ di génne, ndax dafa xaw a personnel ba ëpp. Liñ ci mën a kii rek ngir yaatal nit ñi xam li xew, loolu rek lay doon. Bu ko defee yi mën a génn ngir nit ñi xam li xew, ndax ñëpp dañoo am sañ-sañu xam li xew ngir ni mu nekkee alalu ñëpp ak it ñëpp bokk ci yam. Mooy waral ñu bëgg rek ñëpp di ko fésal, te murid yi kenn ku ne yaa ngi boo sañoon di xam li xew, ndax am na ku nekk ca fa gën a sori xëy na ci àdduna bi, continent bu gën a sori, di teewlu màggal gi. Léegi bu ko defee dañuy bëgg benn instant dug ci raw, mooy waral wàccaay yëpp wala taxawaay yëpp ñu koy def. Bu loolu weesoo it, ci ginnaaw màggal gi am na jotaay boo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh moom Sëñ Abdou Qadir mi jiite comité d'organisation bi dana ñëw ci ndigalu Sëñ Muntaxa, ñëw yeewi mbooloo mi nga xam ne ñoo doon ànd ak daayira bi ci liggéey bi. Ñu tëjaale tamit exposition bi nga xam ne ñi ngi ko doon def, yeewi gan ñi ak liggéey bi. Bu ko defee ñu dem ba déwén ak jàmm, fësal tamit liggéey bi nga xam ne organisation ñi ngi koy def ci setalaat jumaa ji ba melaan na meloon, ak lépp loo xam ne war nañ koo fësal ci liggéey bi.
Macha Allah.
Ak it cérémonie officielle bi nga xam ne mooy tëj màggal gi. Kon daal Sëñ Fallu, xëy na bu beneen laaj loolu ci tënk.
Macha Allah. Macha Allah.
Mooy liggéey bi nga xam ne waa communication ñu ngi koy waajal ci màggal gi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool. Leeral bi am na solo ndax dana permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi nga xam ne dañuy ñëw, ñu xam bu baax a baax ne jumaa ji am nañ matuwaay yu matale yoo xam ne tey luñ bëgg sax ci image, buñ leen ko laajee sax, yéen mën ngeen ko jox directement. Tey it lañ bëgg ci reportage, buñ ñëwee dañ leen orienté ngir ñu mën ko def na nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Waaye nag di fàttali taskatu xibaar yi ne badge yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi di accrédité, accréditation yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi di joxe, muy badge Grand Magal bu Touba bi, laalewul dara ak bi nga xam ne moom lañ leen jox ci jumaay Touba yi. Ndax des fois da nga gis benn journaliste ñu jox ko benn badge pour accréditation màggal gi, day jàpp ne badge boobu bu ñëwee ci jumaa ji rek mën a def liggéeyam directement. Même boo yoree badge boobu, boo ñëwee ci jumaa ji, demandeel bureau bi fi nga xam ne fi la communication nekk, ñu indi la fi. Ñoom it danañ leen jox beneen badge boo xamante ni ngir nga mën a def sa liggéey ci biir jumaa ji la. Loolu nag ngir saytu di xam li nga xam ne moom lañ fiy jël, ngir bañ a bàyyi kenn ko ci nekk lu la neex nga jël, lu la neex nga génne, moom moo ko waral. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Waaw, xam naa tamit lu mat a bàyyi xel muy bëri na ni ma waxee léegi rek ni ñu bëri bëri matériel muy drone yi. Am na drone yi léeg-léeg nga gis koo xam ne dana yor ab drone am ñëw ba ci jumaa ji di ko yëkkati te amu ci fa mu war a jaar. Bu fa jaaroon dana gën a jàppandal. Te fi jamono toll xam nañ ne nekkul ne bërëb yëpp nga sañ a yëkkati drone. Comme ni niñ ko xamee rek ci loi réew mi ak lépp rek. Kon ñu bàyyi xel drone yi ak ni nga ko junjee léegi image yi. Boo soxlaa yenn yi, boo ñëwee danañ la ko mën a jox. Waaye fépp yëpp rek nga ñëw jaar ci ngir bañ a am benn jafe-jafe te mën a am ni nga ko bëggee.
Macha Allah, macha Allah, loolu leer na nañ. Kon ñu xamee ko noonu, ñu koy santaat bu baax a baax moom sëñ Afia, bokk ci commission communication bu daayira Muxaddamatul Xidma, di sant bu baax sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno moom it ci jotaay bi, ci leeral yi nga xam ne indi na ko mu jëm ci programme culturel bi ak sensibilisation yu am solo yi nga xam ne def na ko. Sant bu baax a baax sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne ñëw na ci wàllum organisation ak lépp loo xam ne leeral nañ ko mu jëm ci jumaa ji rek, taxawaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene am ci Grand Magal bu Touba édition 2026 bi, ci ni nga xam ne noonu la ko daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawoo. Di ko fàttali mbokki jullit rek ak mbokki taalibe yi ci lépp loo xam ne moom lañ leen wax rek ci buñ ñëwee ci barab bi, ñu sàmmonte ak moom, déggal ñi nga xam ne ñoom lañ fi teg. Waaye taskatu xibaar yi, buñ fi ñëwee bëgg a def seen liggéey, nañ jaar ci bureau bi bañ jox leen badge yooyu nga xam ne moo leen di mën a permettre ñu def seen liggéey te duñ mën a am benn gàllankoor ci sécurité bi nga xam ne ñoom lañ teg ci bërëb bi. Ñu leen di santaat baax a baax, di leen gërëm ci jotaay bi nga xam ne moom lañ àndoon ak yéen, di sant mboolem organe de presse yi nga xam ne reprendre nañ signal bi àndoon koon ak ñun. Kon nii lañ koy wéyee ak yéen. Bépp jotaay boo xam ne daan nañ ko fi def, daañu génne benn signal bu neutre ngir képp koo xam ne bëgg na ko diffuser mu mën ko reprendre, lépp rek ngir gën a yaatal liggéey bi. Sant bu baax a baax équipe technique bi ci njiital Serigne Djili Bousso ak mboolem ñu ko àndaloon. Sant leen yéen it, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla gën ko fi yàggal te gën koo wéral, ñaanal leen màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Xam naa ñu tàllal loxo rek, sëñ bi ñaan.